Baax a baax, lii kay xéewal tawfeex dëgg la si ñun moom. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant bu baax a baax, sant nañ bu baax a baax ci sëñ mii nga ñu wanel, wax dëgg Yàlla, ak ñaan wi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom suñu njëriñ képp.
Da ko doon rafetlu bu baax a baax, di rafetlu Pastef bi tamit ak yittewoo bi.
Jërëjëf, ñun kay ñooy sant bu baax a baax ci disponibilité bi. Xam nañ ne dëkk ba xaw naa guddi tuuti, waaye incha Allah xam naa ne dañuy dimbali rek ci suñu sujet wu tey bi, incha Allah. Kon su jàppandee rek, ndax mën nañoo tàmbali?
Incha Allah, bisimilah, mën nañoo tàmbali, waaw. Mën nañoo tàmbali, waaw, bisimilah.
Bismillah, bismillah. Kon salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen di ndokkeel tey ci bis bi, di leen ndokkeel ci weeru koor bi, incha Allah. Di nuyu daara yi nga xamante ne ñoo nekk fii tey. Fas yéene nag dalal tey benn gan boo xamante ne, macha Allah, comme ni ñu ko gisee, macha Allah, dafa di ko xamante ne ci biir njaboot gi la bokk, te dëgg Yàlla waxtaanam war nañ koo mën a jàpp ne maanaam ci source bi fu mu gën a leeree, maanaam xam-xam bi fu mu gën a sellee fa la jóge. Kon mooy tey suñu gan di Serigne Cheikh Souhaïbou mu Serigne Fallou Souhaïbou Mbacké. Kon moom Serigne Cheikh Souhaïbou mi ngi suñ koy présenté, dañuy wax ne moom mu ngi jàng alxuraan ci kër sëñ Amsatou Mbacké mu sëñ Souhaïbou, te gannaaw loolu jublu na ci njàngum xam-xam, def 2 at foofa ca Mauritanie, doon fa jàng xam-xam, te dem na it fi ñuy wax Al Azhar bi nekk Thiès, gannaaw di fa yaatal xam-xamam. Gannaaw loolu nag dem na Maroc, doon fa yaatal xam-xamam ci beneen xeetu xam-xam, mu di xam-xam bu jëm ci management ak gestion des entreprises. Kon ñu mën a xam ne maanaam jaar-jaaram yëpp ci xam-xam la doon yëngu, te ci la doon dox. Di ko sant bu baax a baax, macha Allah, ci disponibilité bi. Kon incha Allah tey sëñ Cheikh Souhaïbou mu ñu fas yéene waxtaanal ci dunduk Sëriñ Souhaïbou Mbacké bu mag jëf yi, incha Allah. Kon ñu teewlu ko, incha Allah. Kon bismillah, sëñ Cheikh Souhaïbou.
Barkalla, jërëjëf. Maa ngi delloo siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu mboolem mbokk yi ñi nekk ci biir jataay bi yëpp, di yëkkateeb nuyoo bu sell di ko jëmale ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba lim fas yéene liggéeyal maamam sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. Di ko jëmale it ci mboolem njabooti Serigne Touba yi, suñu borom yàggal leen fi ba ñu mën a mottali seen yéene maam jooje nga xam ne nekkut woon lenn lu dul taxawal diine, nekkut woon lenn lu dul tabax nit. Kon xam naa kon bu ñu tàmbalee rek ci dugg ci waxtaan wi, bu fekkee ne dañoo bëgg a xam rek ne kan mooy Serigne Souhaïbou. Waaw, Serigne Souhaïbou day mel ne mënuñu ko tudd te tudduñ Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim it kenn mënu ko tudd te tuddoo Alquran. Alquran it kenn mënu ko tudd te tuddoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku nekk xam na ne Serigne Souhaïbou am na jagle bu baax a baax a baax a baax ci Alquran, rawatina rafaatale gi ko sëñ bi rafaatale. Kon xëy na bala ñoo dugg Serigne Souhaïbou rek, dinañ def ab historique bu gàtt rek ci Alquran, door a jàll si Serigne Souhaïbou. Léegi Alquran, buñ bëggee xam mooy lan, moom mooy waxe sunu borom la bu mu wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ngën ji yonente. Mu wuute lool it ak ya ko daan jiitu, mooy téere ya ko jiitu woon. Waaye it wut Alquran, boroom xam-xam yi wax nañ ne xëy na wàcc na ñetti yoon, am na ñu ko ëppal. Wàcc gu njëkk ga mu njëkk a nekk ci ummul kitaab, mooy ndayi téere yi, ak wàcc ga mu jógee foofu noonu wàcc ci asamaan yi, ak wàcc gi mu wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it, li ñuy wax texte inspiré ak texte révélé. Xam nga bu njëkk léeg-léeg maxnaa yi rek kay wàcc ci yonente bi. Bu ko defee yonente ba ñu wàccee loola ci téere booba, moom daf koy wax ci làkk ba mu déggee. Waaye bu dee Alxuraan nag, loolu amu ci, ndax baat yii rek ni ñu ko gisee rek noonu la wàcce woon, dara soppiku ci, dara yokku ci. Ndax sunu borom moo ne: "Innaa nahnu nazzalna dikra wa innaa lahu la xaafizun." Ñun ñoo ko wàcce, waaye ñun ñoo koy aar. Aar googu nag, sëriñ bi waxoon na ci ne sirrub aar googu ma man mii la suñu borom jublu. Loolu nag ci zaahir si bu ñu xoolee rek lu bari bari mën na koo firndeel. Kon Alxuraan noonu la doxee ba Seydina Ousmane def Dajale benn téere boo xam ne moom la ñun ñëpp di sukkandikoo, yónnee ko ci mboolem gox yi nga xam ne jullit yi nekkoon nañ fa, ba kaamil boobu mu mujj agsi fii ci Afrique, ci gox bi ñu nekk. Bi mu fi agsee it, ku ne xam na ne wolof yi xaw nañoo am jafe-jafe lool ci xàmmee yenn xaraf yi, ndax day mel ne am na lu ñuy woowe siin su tooy, am siin su wow, am raseyin ak yeneen ci biir araf yi. Waaye nag bu dee mag ñi moom dañ daan wax sa rek, nga xam ne day mel ne baat yépp rek siin su wow rek lañ ko daan woowe. Ndax waaye loolu bu fekkee ne mokkale nga ci, boo bëggee bind di nga am jafe-jafe ngir bind. Moo tax kon gannaaw bi mu agsee foofu, mag ñi dañ daan def bu ñu jàngee alquran ba noppi, defaat demaat jàng yeneen boole, mooy yi nga xam ne mooy jël yi nuroo boole ko, bu ko defee ñoom ñuy mën a xam niñ koy tënke. Waaye yooyu it daf leen a yóbbuwaat ci baneen kii boo xam ne àggoon nañ ci di def lu ñuy wax laawaan, nga xam ne ñi daan mokkal alquran daanaka rek sorewuñu woon ak nit yi jamono yi, nit yi àddina yi léegi. Nga xam ne ci biir alquran ji dañ ci daan xaste, di ci ŋàññi, di ci dugal ay léebu yu baree bari. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee, loolu lépp daf ko doon dindi, ndax buñ ko masaana jox alliwa mu koy topp dara, lépp loo xam ne bokkul ci alxuraan ji, bu ko ci gisee daf koy dindi, ndax danaan wax naan alxuraan lu dul moom kenn du ko ci dugal. Bu ci gisee aw tur da koy dindi, lu mu ci mën a gis rek daf koy dindi. Kon noonu la sëriñ bi tàmbalee. Bi mu tàmbalee it, mu jàpp alxuraan jàpp goo xam ne ñëpp kenn sikk sàkkuwu ko, ndax jàpp na ko di ko liggéeyal, di ko bindulu, ndax ci histoire rek mësuñoo gis benn koo xam ne bindulu na ab kaamil ci benn bis, te loolu sëriñ bi def na ko. Cheikh Mahamadou Lamine Diop Dagana dafay nettali ci téere bi it ne, ci Irwaawu Nadim, ne sëriñ bi am na bis boo xam ne jënd na lu toll ci 800 kaamil ci benn bis. Bokk na ci li ci sëriñ bi liggéey, dem na ba àgg ci ne sama alal li nga xam ne moom lees di donne ci man ak wala sama compte bancaire lépp mooy alquran. Kanzil kitaabu qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati, ak dem banaan bi xidmatil kitaabi wal xadiisi tathbutu laa bi zahabin mawruusi. Ci alquran, ci liggéeyal alquran ak xadis ci lañ koy liggéeyee, waaye kenn du ko donn ci lañ koy donn, waaye kenn du ko donn ci ay wurus wala xaalis. Kon foofu la tegoon alquran. Wax na it ne ni ma jàppee alquran, dama ko jàpp rek comme ki nga xam ne dafa gumba, ki koy wamat ni muy ngëbee ci moom, ndax amul lu dul moom. Noonu yi laa jàppe alquran, maasikan bil kitaabi maska dariri biyadil qaidil basiril muini. Kon noonu la sëriñ bi defoon alquran. Moo njëkk it créé lu ñuy wax daaray kaamil, nga xam ne bis bu set lu néew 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 dinañ jàng ñeenti kaamil. Bu bëccëg gi dañ koy xool, guddi gi ñu koy tari. Léegi kon loolu mooy sëriñ bi ak alquran. Kon ñu dugg ci sëriñ Souhaïbou. Loolu dafa nekkoon introduction boo xam ne rek dama ko bëggoon a def bala maa dugg ci sëriñ Souhaïbou. Sëriñ Souhaïbou mi ngi gane àdduna 1917, Helsasin mooy 1335, tombe ak bisub ajuma di 5 fan ci weeru koor, ci njaareem ñuy wax Buqatul Mubaraka. Bi mu ganee àdduna it, sëriñ bi wax na ci moom ay wax yu yéeme. Bokk na ca lam digle it ca bis booba, dafa waxoon ne bis bi mu gane àdduna na ko woor ba ngoon, nga xam ne bis booba jëlu ci, jëfandikoo wu ci li ñuy wax soow mi nga xam ne gone dañ koy jëfandikoo, nga xam ne dafa woor ba ngoon. Wax na it ne lépp loo xam ne dañ koy defal kuy gane àdduna, nañ seet la ca gën ñu defal ko ko. Wax na ca yeneen wax yu baree bari. Way juróom mu jigéen it di kon sëriñ bi mooy way juróom mu góor, xëy na xaniyun ani taxrif, Cheikhul Xadim mooy sa way jur rek, doy na sëkk, jërul ñuy guddal ci moom ndax ñëpp xam nañ ko. Way juróom mu jigéen it soxna Mariama Jaxate, nekkoon it ku bokkoon foo xam ne ci askan woo xam ne daanañ leen tànn lool, surtout ci alquran ak ci sàmm ak di dunde seenu ñaq. Te loolu dafa nekk aspect bu am solo ci mutasawif yi, ndax sëriñ bi dafay wax naan bu la def lu baax jafee rek, fexeel bay dunde saw ñaq. Kon loolu luñ leen ràññale la woon, nga xam ne ba ci ay maamam, ay maamaatam yëpp, bokk na sax ci la taxoon sëriñ bi yable woon fa moo mboolem njabooti sëriñ bi yeeg critères yi ma wax rek, noonu la sëriñ bi doon tànne seenu dëkk. Bi mu ganee àddina ba ñu jox ko aw tur ba mu dem, sëriñ bi dund na ak way juróom mu jigéen soxna Mariama Jaxate at ak benn weer ak i fan. Ndax sëriñ Fàllum sëriñ Souhaïbou bu nettali na ma, nee na laaj na sëriñ Souhaïbou bu ne ko: "Ndax xàmmee nga soxna Mariama?" Mu ne ko: "Xàmmeewu ma ko de jëmmam de, ndax at ak benn weer ak i fan rek lañ am, waaye am na gone yum doon jàngal alquran."
Daat ko ci tudd ku ñuy wax Buso Njaay ak Sukkay Bey. Ne ko lam leen doon jàngal am na lu ma ca mokkal. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko xelateek xadisul xaasiya. Kon koo xam ne mi ngi nàmp, toll ci nàmp ci zahir, di mokkal bay mokkal aw saar, kon kooku am na jeneen tawfeex joo xam ne sunu borom defal na ko, jag teel na ko feeñal ci alquran. Bi way juram génnee àddina it, sëriñ bi wax na ci ay wax yu yéeme yéeme way juram mu jigéen. Xëy na loolu moom duñ ci guddal, ndax xëy na waxtu wi xaw naa dem lu bare bari, kon dañuy tënk rek continuer. Bi way juram mu jigéen génnee àddina, sëriñ bi boole ko ak soxna Xëri Mbar Silla, way juru sëriñ Abdou Samad, mu àggaleel ko li ñuy defal ndaw mooy nàmpal. Bi mu feree, mu boole ko maamam soxna Jeng Silla. Mu léeg-léeg da daan nekk ak moom ci njaarim ci kër sëriñ bi, léeg-léeg mu daan nekk ak moom Touba. Nee na bi mu demee ba mata dal nag, benn bisub àllarba sëriñ bi woolu ko mu ñëw. Nee na sax bi mu koy woolu, bi muy ñëw, soxna Xëri, soxna Jeng Silla doon na wax naan: "Ah, sëriñ bi de xam naa ne dafa xam ne damay waaj a wuy ji sama borom rek moo tax mu woolu sëriñ Souhaïbou, ndax ndénkaan li dong moom fi bàyyi woon." Bi ko sëriñ bi wooloo, dalalal ko boppam, bind ci àlluwa ja, sàkko baat yu njëkk ya, boole kook ni jaayam sëriñ Xamsatu Jaxate. Bi mu koy booleeg moom it, wax na ko ni defuma ko ngir aada ji nga xam ne nit ñi dañuy jël seeni jarbaat di leen jox seeni nijaay, waaye li ma def ci yow laa bëgg nga def ko ci ñoom, te amatuma jot googu. Mu boole ko ak mbokkam yooyu, Cheikh Abdul Ahad, Cheikh Abdou Samad ak Serigne Saleh ak seen mbokk Serigne Abdoulahi Jaxate. Ñu nekk ci biir kër Serigne Xamsatu Jaxate. Mu indi ab benn mbokkam ku ñuy wax Serigne Alassane Jaxate, mu dee leen jàngal ci biir kër Serigne Xamsatu. Nee na it bi mu tàmbalee am njàng it, diggante bu gàtt la tàmbali dikkaat ci sëriñ bi. Bi mu dikkee sëriñ bi, bi mu ko laajee foo toll, bi mu ko waxee, sëriñ bi dafa yéemu lool. Waaye nag kon li ma njëkkoon a nettali ci njëlbeen nag, kuy fàttali ko ci at yi mu tolloon ba ci mokkal dara, kon bu dalee alxuraan njàng ma gaaw, kon loolu dina yomb a dégg lool. Bi mu nee na bi mu delluwaatee jàngaat 2 at rek la jàng àggal mboolem lu mu doon sàkku ci xam-xam. Dikk na ci sëriñ bi ba sëriñ bi déglul ko boppam, mu tari alxuraan jëpp. Kon mën nañoo wax rek ne bi muy mokkal alxuraan kon ci 10 at lay toll wala lu ko yées. Digganteem ak sëriñ bi it, digganteem ak sëriñ bi bari na ay yoon yu bari yoo xam ne jataayoo na ko ak moom. Waaye am na ci wenn yoon woo xam ne moo ko gën a marqué, moo ko daan nettali lu baree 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 bari. Ñi miin sëriñ bi, miin ay jataayam, daanañ dégg mu koy nettali. Nee nañ yoon woowa yoon la woo xam ne sëriñ bi daf ko woolu mu ñëw ca fajar. Nee na mu woolu ko ne sëriñ Xamsatu na des ci kër sëriñ Mbàkke. Bi mu dikkee, mu wax ne sëriñ Souhaïbou bi ñëw. Bi sëriñ Souhaïbou bi ñëwee, yendu na ak moom, defal na ko fa ay teraanga yu baree bari, digal na ko fa lu baree bari. Tarbiya bi mu ko tarbiya it, ca bis booba lañ wax ne fa la ko tarbiya. Bokk na ca yëm ko fa digal. Nee na dugg nañ ci benn kees, ñu gis fa lu mel ne ay gaal, gaal ya def ay téere wala ay kayit. Nee na sëriñ bi ne ko: "Jëlal gaal gii." Nee na sëriñ bi dem tuuti, mel ne yëgut ne mi ngi topp ci ginnaawam di ñëw, mu daal di wëlbatiku, ndax dafa bokkoon ci lim jaayante woon ak boroomam du gestu, ndax loolu dafa neex ci nitu Yàlla. Mu wëlbati jëmm ji yëpp ba ne ko daa ne ko: "Xanaa dangaa waxul bismillah?" Ne ko: "Looy defati del wax bismillah." Nee na mu wax bismillah, yëkkati ko, mu woyof toll. Kon loolu ci lam ko digal la. Bokk na ci lam ko fa digal it, moom mooy foo toogati del jublu penku, ndax sëriñ bi nee na bi mu ñëwee jàkkaarloog sëriñ bi, namm gi mu ko namm ak gëj gi mu ko gëj a gis, nee na muy xool xool cëri sëriñ bi, di ko seppali di bànneexu ci gis gi mu koy gis. Waaye nee na ay fel daf ko sama sam ba daanaka mënta gis cër yi bu baax a baax. Nee na sëriñ bi ne ko: "Foo toogati del jublu penku." Nee na bi mu jubloo penku ba mu yàgg, muy wëlbatikuwaat di wëlbatikuwaat ba jàkkaarloo waat ak moom, ndax namm gi mu ko namm. Sëriñ bi ne ko: "Xanaa waxuma la woon foo toogati del jublu penku?" Nee na boobee ba ni mu fi jógee, mës ta toogati fenn te jubluwul penku. Benn bis rek la ci amoon tiitaange, jàpp ne loolu dina ko dal. Moom mooy gannaaw sëriñ Modou Moustapha bi ñu leen woowee Ndar, ñoo njaboot sëriñ bi yi fi nekkoon. Nee na bis boobu it xawoon na ci am naq tiitu xol lool, ndax nee na bu ñëwee buñ ko tegee foo xam ne jublu penku, day wëlbatiku wan leen ginnaaw, ndax ndigalul sëriñ bi amul dara lu ko koy tere def. Nee na ba ñu àggee, suñu borom def bañ ko tegal mu jublu penku. Kon loolu mooy digganteem ak sëriñ bi. Kon bis booba dafa yendoog moom. Nee na defal na ko fa attaaya joo xam ne sëriñ bee ko defal ci loxol boppam. Buy def tamit lépp lu muy def, buy def warga ak buy def suukar, lu muy def rek day tari ay aaya alquran. Bu aaya ba guddee, nga xam ne day def ba buy tëj kubéer gi sax day nekk ci kaw.
Nga xam ne suukar si mën naa saf lool wala mu bañ a saf. Loolu nag moom jaayante gi mu jaayante woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko léppam, dafa demoon a dem ba dara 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 safatul ci moom. Nga xam ne yow mi toog ci moom yaay xam ba xam lii dafa saf suukar wala saful suukar, waaye moom amul dara lu doon saf ci moom. Nee na bokk na ci xéewal yam ko fa defal it, am na ñam wu mu ko defal woo xam ne moo ko defal ci loxol boppam. Nee na di jambu, di def suukar, di ko jaxase, di tara ay aaya alquran ba mu noppi. Nee na lu mel ne suusal la wala njóor ni daal, xeet yu mel noonu lay doon. Nee na mu jox ko ne ko jëfandikul, mu jëfandiku ba ci kanam ba ne ko daan ne baax na, mu ne ko jëfandiku waatal. Mel na ne daal amoon na yéene mu jëfandiku ko ba mu jeex. Bi mu ko soññee ñetti yoon mu desaat, mu am ñu ko jox ne ko demal jox ko ñële. Nee na ñooñee ba ñuy ay magi taalibi la ñoon ñoo xam ne ña ngay daaj lu mel ne ay baraak. Nee na ba mu demee jox leen ko, dañ ko këllamti ko. Nee na ñam fekkoon ñuy liggéey loola sax, nee na ka ko jiite gannaaw bi mu nekkee mag ba xàmmee ci la xam ne ka jiite woon liggéey boobu si Issa Diène la woon. Nee na mu defaral ko attaaya jooju it ba tisbaar di waaj jot nag, ci lay door a woolu Sëriñ Amsatu. Bi mu ñëwee it, Sëriñ Amsatu bi mu duggee ci kees gi sëriñ bi nekk rek, dafa ne groupe sukk ci suuf, daa di jël kaala yim yoroon yépp, te da daan sol ay kaala yu rëy, ay manto, ay mbaxana yu curu cara, waaye lépp daf ko dindi, ab forog rek la sol, jël kaala gi takk ko ci ndigli, di raam di wut si fi sëriñ bi nekk. Waaye raam gi muy raam lépp, fu mu romb rek daf koy maasale. Waaye loolu dañ ciy jàngee rek worma guñ amoon ci sëriñ bi ak pas-pas bu rëy bu ñu amoon ci moom. Nee na bi mu agsee it, mi ngi sëgg ba sikkim bi di laal suuf. Nee na sëriñ bi mi ngi nettali ca géej ga korite ga ko fa njëkk a fekk, ba mu woore def li mu war a def lépp, génn, jàpp ne dina gis benn jullit boo xam ne dina mën a ànd ak moom julli gi, waaye gisul kenn. Mu diglu diglu, déggul kenn. Nee na mu taxaw kàbbar, am ñaari njegemaar yoo xam ne ña nga taxaw fële di ko reetaan, bu sëggee ñu xaqataay, bu siggee ñu xaqataay. Nee na sëriñ Amsatu naan ko: "Mbàkke, ñooñee day asaru nañ, Mbàkke, ñooñee day alko nañ." Waaye moom nee na booba moom xamut lan mooy asaru, xamut lan mooy alko. Nee na bi sëriñ bi waxee loolu ba noppi nag, ci la laaj sëriñ Souhaïbou bu nekkoon: "Ndax xam nga lu tax ma defal la teraanga ji, defal la ataaya ji ci sama loxol bopp?" Nee na mu dem bay waaj a tontu, ndax fi mu toll ci ay at déet rek lay tontu wala waaw. Ndax waaye nag sëriñ bi dafa am nu ñuy waxee ak moom, ndax boo dee wax ak moom, bu fekkee ne tontu la dafa gàtt, du la laajaat, boo waxee lu dul dëgg mu génn ci yow. Nee na sëriñ Xamsatu daal di këf wax ja ne ko: "Ah, moom day Mbàkke." Nee na seet na seet, wër, xool na xool, waaye daal xamul lan moo tax nga defaral ko ataaya ji, defaral ko xéewal gi ci sa loxol bopp. Mu daal di muuñ. Daa foofa dafa def li ñuy wax itaalatul kalaam ci balaaxa, maanaam li yonent Yàlla Muusa defoon ba ko sunu borom waxee ne ko: "Wa maa tilka bi yaminika yaa Muusa?" Mu ne ko: "Ah," xaala mu ne: "Hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aaribu uxra." Xam nga mënoon na ko nag lu nekk sa loxo bi rek mu ne ko: "Ah, lii di aw yat la." Waaye mu guddal ko naan ko: "Ah, lii di aw yat la, ci laay bàccale sama jur gi, ci laay sàmme, ci laay dëgërli ko." Loolu neexitu ki muy waxanteel moo tax mu guddal wax jooju. Sëriñ Xamsatu it loolu la jëfandikoo foofu noonu, ndax wax ak sëñ bi bànneex mënu ko weesu. Nee na ñu sëriñ bi ne ko: "Xanaa am teraanga ak sawar nga jàng alquran te di ko jàngale, am teraanga ak sawar nga jàng alquran te di ko jàngale." Loolu la ko sëriñ bi wax ne ko moo tax mu defaral ko teraanga jooju. Daal di continuer waxtaan ba sëriñ Mor Jaxate noddu ca jumaa ja, mu daal dina tekk ba nodd gi daanu, mu ne leen: "Bismillah, ñëw leen yeewiku." Boole leen ak sëriñ Aliou Sey, mu toppatoo leen oto bu leen yóbbu Touba. Loolu mooy yoon wi nga xam ne gën na ko marqué ci sëriñ bi. Gannaaw sëriñ bi it seen alquran mokk, seeni kaamil noppi, mook ak sëriñ Saalix ak sëriñ Abdul Ahad ak seen mbokk sëriñ Abdullahi ak sëriñ Abdou Samad. Sëriñ Amsatu yóbbu leen sëriñ Modou Moustapha mi fi nekkaloon sëriñ bi. Sëriñ Modou Moustapha ne ko: "Loolu la ma seen wayjur, sa wayjur wa santoon ci ñoom, def naa ko ba noppi." Sëriñ Modou Moustapha yóbbu leen fi ñuy wax Xusnul Maab, ñu gën ko miine ci tundoo di léegi. Ba ñu fa àggee, mu boole leen ak ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Jëm Guyaar, mu di leen fay jàngal xam-xam. Waaye sëriñ Souhaïbou bi jot a tàmbali foofa dara, ndax yàgguñu fa, gën jaa yàgg daal 7 mois lañ fa def. Sëriñ Abdul Ahad daal di sàkkuwaat ci sëriñ Modou Moustapha mu jëli sëriñ Habibu Mbàkke imam, mu ñëw Touba di leen mën a jàngal xam-xam, moom ak sëriñ Seex Gaynde Fatma, boobu fekk na moom it toll na ci, ak sëriñ Mbàkke Madina. Bi ñu dikkee fii ci Touba nag, gannaaw bi ñu agsee, njëkk nañoo dal fu ñuy wax kër sëriñ Njaxat Gay mook sëriñ Abdul Ahad. Gannaaw bi nag ci la sëriñ Abdul Ahad dem laaji fii ñu dëkkee, muy Daaru Rahman, muy kër sëriñ Souhaïbou, nga xam ne ci kër sëriñ Touba yi la woon.
Gannaaw bi nga xamee ne sëriñ bi sanc na Touba ci 1888, ñu nekk ca sanc ba 89 mu jeex. Gannaaw bi mu sanc Daarul Quddus, fii di Daaru Rahman la ci teg vers 1893 wala 94 ci la ko sanc. Bi mu ko sancee it, këru xam-xam la ko defoon, waaye kër goo xam ne dafay dalal boroom xam-xam yi, rawatina wàllu yi nga xam ne dañ daan jóge Mauritanie. Ci biir kër gi it, këru dimbu ga lañ ko daan woowe, ndax ci biir kër gi boo jugee rek ci sa càmmoñ am na fu ñu wërale foo xam ne garabu dimb moo fa nekkoon. Neen ci ron garab googu ci la sëriñ bi dalale sëriñ Cheikh Mahamadul Fadal ak Cheikh Mahamadul Moustapha Alquran. Sëriñ bi it wax na it ne ci ron garab googu mboolem waliyu yi nga xam ne waliyu yu bari yi jamononte woon ak moom ak yi nga xam ne jiitu woon nañ ko, ci ron garab googu lañ jaayante ak moom, jox ko seen bopp. Loolu ci biir kër Serigne Souhaïbou gii di Daaru Rahman ci la nekk. Bi ko Serigne Abdul Ahad laajee, Serigne Modou Moustapha ànd ak ñoom ci yor yor bu dang. Bi mu ñëwee ba dugg, nee na bi mu duggee mi ngi lool naan: "Ah, ak ñu ko fonkoon, ak ñu ko fonkoon." Gannaaw bi mu jox leen ko fii ñu denc Serigne Souhaïbou tey jii ci barabam, fii la njëkk a am ab néeg mook Serigne Abdul Ahad, ndax nee na baraaku ñaari néeg lañ leen fa daajaloon. Benn bi Serigne Abdul Ahad dëkk ci, beneen bi Serigne Souhaïbou dëkk ci, mu tolloog fi ñu ko denc net. Ñu nekk di sàkku xam-xam ba suñu Borom defal leen ci tawfeex, ñu géeju ci lool ba taalif ay téere yu bare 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 bari. Gannaaw bi mu noppee ci loolu lépp nag, daan na def tajawulaat, maanaam tukki yi nga xam ne mutasawif yëpp dañ koy def, di tukki di xool, ndax ab yarekat, ab jàngalekat, bala ngaa toog war ngaa tukki ba xam li xew. Daana ko def ci dëkk yu bare bari. Sanc na ay dëkk yoo xam ne it tarbiya la moo taxoon mu sanc ko, fu ñuy wax Mbaam Jigaan, Numbel Sayel, Daaru Salaam, Bukki Barga ak yeneen dëkk yu bare bare bari yoo xam ne tarbiya la fa daan def. Waaye ci 1945 bi fi Cheikh Mouhamadul Moustapha jógee ba ca suba sa mu koy door yëg, ndax daf koo fekkoon ci toolam yi ñuy wax Mbaam Jigaan. Bi muy ñëw nag ci la wax ne comme que lu mel nii dafay xew te du ma ko yëg, te tukki rek kay waral ma mu am, kon dogu naa ci ne du ma génnati. Bi mu toogee it 1945 wala lu ko topp tuuti, ci la tàmbalee nag njàngaleem alquran mi. Njàngaleem alquran mi it daf ko njëkk a tàmbale ci njabootuk boppam ak ñi nga xam ne mooy mbokkam yu baax yi, seeni njaboot ci la ko tàmbalee. Daara ji di law di law ba mujj nekk université yoon wi. Ndax jamono ji boo xoolee rek mboolem ñi ngay gis ci yoon wi, mboolem doomi Serigne Touba yi, boo tàmbalee ci Cheikh Mahamadou Moustapha, ay waa këram ñi ngi foon, Cheikh Mahamadou Fadal, Cheikh Abdoul Ahad, daanaka njabootam ñu ci ëpp fi lañ aw, Cheikh Abdoul Qadir ak njabootam it ñu ëpp fi lañ aw, Serigne Saleh, Serigne Mourtada ak mboolem seex yi tamit. Boo masaana dikk kër Serigne Souhaïbou da nga leen fa fekk. Nga xam ne loolu la sacrifié woon ak dundam, jël lépp jëmale ko ci alquran ak defar nit ak tabax doomu aadama boo xam ne dafay mucc ci mboolem gàkki-gàkki xol yi. Foo moom da daan defar nit ba foo dem man faa nekk imaam, waaye foo dem man faa nekk jëwrin. Daw defar xottu nit rek nga dem di wax xaalaat di théorie rek, waaye nit kaamil la daan defar. Bi mu nekkee ci loolu it, nit daana ñëw di ko seet, bëgg ko xëy na yor alal bëgg koo jox, waaye daf koy muñ. Nit daana ñëw fekk mu nekk ci njàngale mi, bëgg koo gis, mu wóor ko ne ko bu ko gisee dina ko jox loo xam ne dina ko njariñ, sëriñ bi muñ ko. Nga xam ne tumuranke gu ci gu nekk rek dal na ko fi, ndax booba Tuuba mett na, toogit jafe na, bekkoor bi it booba, ndax ñu ngi ci deuxième guerre mondiale bi day door a jeex rek, wala booba lu bare bari jafe woon na, waaye mu sacrifié woon léppam, daal di toog ngir sax ci ndigal la ko waajuram joxoon, nekk ca ta mooy jàngale ak jàng ak jàngale. Loolu it da ko donn ci waajuram, waajuram donn ko ci yonente bi, te mu nekk métier mi nga xam ne moom la sunu borom wax ne mooy li gën ci métier yi, waaye it ñi koy def ñooy ñi gën ci nit ñi: xayrukum man ta'allama alqurana wa 'allamahu. Kon loolu moo nekkoon dunduk Serigne Souhaïbou. Serigne Souhaïbou it mooy doomi Serigne Touba ji nga xam ne moo njëkk a bàyyi léppam, jël ab yëngoom ak dalam ak léppam, toog fii ci Touba, jël léppam, ab liggéeyam def ko muy jàngale alquran, wuutu ci mboolem mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkaloon. Ñoom it ñu xam ne Serigne Souhaïbou dafa am xaas ci loolu, ñu yéene ko loolu, doyloo ko ci seenu njaboot. Loolu boo ñëwee ci, boo demee ci résultat yi mu def, dina fa leer bu baax a baax a baax a baax. Ne am na bis boo xam ne jamono bi nga xamee ne toog na te génnatul, mu namm Serigne Bassirou lool te bëgg ko gëj koo gis, daat fay dem tiib ne da koy seeti. Bi mu demee, bi ñu ko yëgloo la Serigne Bassirou dana du Serigne Souhaïbou, xam naa da ngeen a jaawale, Serigne Abdoul Ahad la. Waaye biñ insisté, bi mu génnee dafa tudd Yàlla, jàpp ne am na lu rëy lu xew. Mu ne ko: "Ba jàmm la?" Mu ne ko: "Moom kay Mbàkke, xanaa namm leen lool ba mënatuñ koo muñ, Moo tax ñu ñëw. Sëriñ Basiiru ne ko: yow dangaa am tawfeex, ndax li sëriñ bi bëggoon ñun ñëpp ñu bëgg ko, muy toog Tuubaa di jàng tey jàngale, yow la ko sunu borom tawfeexale, nga nekk ca nekkal ñu ca ñun ñëpp. Kon dangaa war a toog, ñëpp la war a fekk si, kenn waru laa waroo fekk ji kenn. Moo taxoon dañ ko woyofaloon ci mboolem cérémonie yeeg xumbin yeeg màggal yeeg yëpp, daawut dem ci dara. Jullit àjjuma rek la daan dem, te ndax farata la. Te bu daan dem it day duggee ci buntu kër Sëriñ Saalihu bi, toog ci cat li. Buñ jullee ba noppi it mu njëkk mu génn daal di dellu. Kon noonu la defoon ba def ci ay résultats yu ama am solo. Résultat bi mu ci def it jërut may toog di ci guddal lool, ndax résultat bi Sëriñ Souhaïbou bu def moom, ku am bët ku nekk teg nga ci sa bët, waaye ku am nopp ku nekk di nga ko dégg. Ndax boo xoolee symbole yi nga xam ne moo gën a rëy ci yoonu murit jamono ji, muy jumaay Tuuba wala Masaalikul Jinaan wala kàddu yoonu murit, yooyu yëpp ku ci nekk ka fa sëriñ bi, ka sëriñ bi doyloo ba teg la fa, Sëriñ Souhaïbou moo la yar, defar la, def ci yow la mu def ci yow ba tax sëriñ bi wóolu la ba teg la foofu. Kon loolu ab résultat mënu ko weesu. Daaraam jooju it mujj nekk daara joo xam ne tasaaroo na ci àdduna bi yépp, ñim defar digal leen ñu sanc ay daara, mu juraat yeneen daara yu baree bari, njabootam gi it wuutu ko ca loola. Kon loolu mooy wàll googu. Sëriñ Souhaïbou it buñ ko bëggee misaal, mënuñoo wax ba jeexal te tudd lenn ci ay jikkoom. Sëriñ Souhaïbou, buñ la laajoon kan mooy Sëriñ Souhaïbou, mën ngaa wax rek ne Sëriñ Souhaïbou daal mooy jullit xaqan, waaye mooy murit saadiq. Ak jullitam yàqalu ko ak muritam, ndax ni mu fonke woon sariya ak ni mu ci tarale woon ba nga xam ne dawu ci maslaa ci dara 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 dara, noonu la dunde woon ak taalibe, noonu la dunde woon ak murit. Ndax kilifaam mi daf leen a bàyyee woon seen bopp, bàyyee ko boppam. Nee na Sëriñ Abdou Lahad moom, bi ma koy def kilifa boobu dañoo nekk bokk di ay ndaw rek nekk ca daara ja, xaw ma woon sax luy kilifa, waaye yàllaa tax ma yàllaa def rek ma def ko kilifa. Nee na it nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad lépp luñ daan def ci kër gi rek, Sëriñ Souhaïbou danaan la loo ko ci mas a wax ci njaboot yi lu mu mën a doon, danaan la demal ci Sëriñ Abdu. Nga xam ne mën naa ci jël benn misaal rek, sama waajur Sëriñ Fàllu, bi nga xamee ne def jàng na alquran ba jàng xam-xam bay jàngaleeg lépp, Sëriñ Saalihu dafa ñëw dugg, fekk dugg bi muy dugg nag dégg ko muy jàngale, kàddu gi kawe, njàngale mi leer. Bi mu duggee rek daal di taxaw diglu ko tuuti, dugg Sëriñ Souhaïbou daal di génnaat dem, daa nes tuuti mu dellu siwaat. Bi mu dellu siwaatee daal koy daal di yóbbaale Sëriñ Fàllu. Sëriñ bi nee na bi ko Sëriñ Souhaïbou di yeewi muy dem, daf ko wax ne ko: sa góor gi xanaa dugg bi mu dugg génnaat jaaxal na la lool. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bi mu duggee de daf ne ma dafa bëgg, daf laa bëgg a jël yóbbu la ca daara bi nga koy jàngaleel xam-xam. Bi ma ko waxee it ma ne ko seen lépp ci Sëriñ Abdou Lahad la nekk, kon demal ca moom, lu mu la ca wax rek noonu la. Bi mu demee Sëriñ Abdou Lahad rek, Sëriñ Abdou Lahad ne ko boo demee bu ko fa bàyyi. Nee na bi mu ñëwee daat koy ñu takkal koy bagage mu dem, te boobu fekk na magum jëmm la, sanc na kër, ami njaboot ak yëpp, waaye noonu la ko sëriñ bi jëlee yóbbu ko ci daara, moom it mu nekk fa ba am ngërëmam. Kon ñoom noonu yi lañ nangoo lente woon, ku ci nekk rek am na wet goo xam ne foofu la la sëriñ bi féetale, nga bay ci sa waar wu ba mat sëkk, ña ci des it nangul la ko ba mat. Ndax ñoom ñëpp ñoo ko daan fekk si, ñi ko mag ak ñi mu ci mag ñëpp, ndax xamoon nañ liggéey bi mu nekk laajul di jug ak lu ci nekk rek nga dem fa. Ndax ba am na ñoo xam ne bi mu leen defaree ba leen di yewwi ci ba defar leen, tabaxal leen ay kër ci njabooti sëriñ bi, wax na leen ne leen diir bi ma fi nekk ak yéen yëpp, nit ñëw na fi bëgg maa gis, bëgg maa jox dara, ma gàntu ko. Nit ñëw na fi bëgg maa gis, ma bëgg maa gis, mu wóor ma ne bu ma gisee la may jox dina ma amal njariñ, ma gàntu ko. Waaye loolu lépp li taxoon ma koy def mooy bëgg moon kenn rax ma ci yéen. Kon nag loolu buñ duggee ci buñ xootalee foofu dafay gudd lool. Ah, ma daanal la ci point bu mujj bi, ndax waxtu wi mel na ne xat na lool te mi ngi waaja li ci des daanaka bëreetul. Point bu mujj bi mooy ay jikkoom. Ay jikkoom mën nañoo wax rek li Sayyidatuna Aïcha waxoon biñ ko laajee ne ko lan mooy jikko yonente bi, mu ne kaana xuluquhul Qur'aan. Ay jikko yonente bi daal, jikkoy Sëriñ Souhaïbou bi. Kon daal buñ ko bëggee xam mën nañoo dem xoole alquran. Lépp loo xam ne alquran wax nañu ne digal na, digle na ko, te loola la Sëriñ Souhaïbou nekkoon. Lépp loo xam ne alquran tere na ko, te loola loole kenn daw ca gis Sëriñ Souhaïbou. Mu nekkoon ku bari yërmande. Yërmande mit yemale ko woon ci nit ñi dong, waaye ci mbindeef yépp la ko maasale woon. Moom dafa déggoon waxi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax naan: irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Li suñ boroom wax ne bu ngeen yërëmee ñi ci suuf si, ki ci asamaan si yërëm leen. Bu ngeen yërëmee mbindeef yi rek, suñu borom yërëm leen. Mu daan wax naan dama bëgg suñu borom yërëm ma, moo tax may yërëm mbindeef yi. Yërëm gi mu ni mu ko defee ci nit ñi, noonu la ko doon defee ci yeneen ndundat yi.
Ndax ci biir këram am na foo xam ne boo fa duggee di nga fa fekk bërëb boo xam ne ay pepp lañ fay def, nga xam ne dépense spéciale lañ ko wutal, di fa def ndox, njanaaw yi di fa aw bis bu set di naan. Nga xam ne nee na àgg na sax bu masaana toog ci biir di werd, da ngay gis picc yi dañ koy jege lool, léeg-léeg sax ñu ñëw ci kawam. Mu daan wax naan xam gi ñu xam ne yërëm naa leen rek moo tax dawuñu ma, ragaluñ ma. Loolu mën nañ cee citer exemple yu baree bari. Waaye it ku bari woon kóllëre la. Kóllëre gi mu daan def it daw ko yemale ci àdduna rek, waaye daf daan ànd ak nit, saxal ak moom kóllëre fii ci àdduna ba muy faatu, mu topp ko di ko ñaanal, topp ko ci ay doomam, topp ko ci ay sëtam. Ndax wax nañ ne da daan toog ba guddi ba ñëpp tëdd, mu jug dem ba ca armeel ya, gannaaw bu mu siyaaree way juróom mu jigéen ba noppi, muy topp bërëb ñi nga xam ne amoon na ak ñoom kóllëre, mu di leen di topp, di leen ñaanal benn par benn. Kon moom ak kóllëreem yëmutoon fii, waaye fii la ak fële. Nga xam ne noonu lay toppee ci seeni njaboot it, di leen toppatoo, di saytu seeni mbir, di ko lijjanti. Noonu it la fonke woon wàllu médecine, ndax loolu sax waroon naa koo jiite, ndax sëriñ jiital, ndax Sëriñ Souhaïbou kenn mënu ko tudd te tuddoo wàllu santé. Ndax boo xoolee téereem bii Qurratul Ayni rek, loolu dina ci leer bu baax a baax a baax a baax. Ndax Qurratul Ayni boo ca duggee, moo xam sur le plan économique wala social wala santé, loo ci xool rek dina ci gis loo xam ne Sëriñ Souhaïbou indi na ci lu doy sëkk. Noonu la fonke woon wàllu médecine, di jaxasoog docteur yu mag yi, di leen invité ci biir këram, ñu koy di waxtaan ak ñoom, di diisoog ñoom. Nga xam ne bu dee wax da ngay jàpp ne ci école yi gën a kawe ci wàllu ñuy jàngale wér-gu-yaram ci la génne. Waaye jagle gu ko ci suñu borom defaloon la rek, ndax dafa nekkoon docteuru xol yi waaye docteuru yaram yi. Daan defar nit ci xol, waaye daf ko daan toppatoo ak wér-gu-yaramam. Ba tax na ku masaana ñëw ci moom sax di ko ñaanloo, danaan la demal ca docteur yi ba noppi, wala bu la ñaane la ba noppi daal la yebal ca docteur yi. Kon noonu yi la ak dundam meloon. Mu nekk dund goo xam ne dund gu fees jàll la ak barke, dund gu fees jàll la ak jariñ nit ñi, muy jariñ nit ñi ci bi mu fi nekkee ak bi mu fi jógee yëpp. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne nit bu fi jógee, mboolem jëfam yi defoon yëpp dafay dog ba mu des ñett, am nañu ko yóbbu ba juróom. Bokk na ca bàyyi fi doom ju baax ju lay ñaanal. Loolu njabootam gi exemple lañ ci. Ba ca toppit moom mooy def fi def sarax boo defoon mu lay jariñ, wala jëf ju rafet joo fi bàyyi, wala xam-xam bu rafet boo fi bàyyi. Loolu Qurratul Ayni ba tey nit ñaa ngi ciy jariñu, ay jëfam it nit ñaa ngi ciy jariñu. Ñi mu defaroon tamit ñi ngi tasaare xam-xam, ñi ngi tasaare alquran, ñi ngi tasaare lu baax. Kon noonu yi la fi nekke woon. Mboolem ñi nekk borom xam-xam yi nekk ci biir yoon wi it daan ko seet si, daan wax ci moom ay seede yu rafet. Ñi ci biti it noonu lañ daan def. Mais si Abdoul Aziz Dabakh daan na def ay moom ay seede yu rafet a rafet a rafet. Sëñ Hadi Touré, sëñ Abbas Sall, xëy na waxta xataay wey tax du ma ci mën a xuus, waaye ma jël rek benn seede boo xam ne sëñ Abdourahmane Bousso waxoon na ko ci moom, mooy ay bayit yoo xam ne mën naa koo daanele. Mooy dane saaxin balligh taxiyati wa salaami li salilil xadimi xawsil anaami, aalimun aamilun jawaadun taqiyun qudwatu saalihina xayru humaami, dalika sayidul karimu Shuaybu saaxibul fadli wal ula wassalaami, qul lahu inna dal fata qad ataa yatlubu minka rida wa nayla al maraami, anta yaa cheikhu maqsadun wa mahattun li muridin yarumu xusna al xitaami. Dana ko daal ci gàttal, yow Serigne Souhaïbou, yaay doomi Serigne Touba ji nga xam ne yaay xutbu jamono, ñu baax ñépp ci yow la ñuy roy, waaye xayru humaami mooy ka ca gën. Ne ko boroom xam-xam la, ab tab la koo xam ne dafay jëfandikoo xam-xamam la it, tab la boo xam ne it buy joxe du ci séntu ak ñàkk. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne li sa loxoom ndeyjoor di joxe bu ko sa loxoom càmmoñ yëg, moom noonu la meloon. Bu daan joxe sax, nga xam ne daneen daan moo leen gàdduloon ab dund, bu ko daan yóbbu du ko def ci ay oto, waaye ci ay sareet la koy def. Sareet yi mu koy def it, keleng-keleng yooyu nekk ci sareet yi danaan nañ ko dindi, te ñam koy yónni it képp comme xam ne da ngay nettale wala da ngay wax du la ca booleeti. Te dañuy bàyyi ba guddi ba suuf sedd ñu dem ci kër yooyu noonu, nga xam ne dañuy fëgg rek daal di jël la ñuy jël teg ko fa, nga xam ne boo xëyee sax mën ngaa bañ a xam sax kan moo la ko jox. Léeg-léeg sax daanañ dem fenn fëgg fëgg ñu teg, duñ xam kum doon, duñ xam ku fa yónnee, te duñ ñemee ubbi. Nga xam ne bu xëyee suba la fay yeble ne moo fay yeble ci guddi gi, daal leen di toppatoo. Kon moom noonu la meloon. Mën nañoo tënk ay jikkoom ak dundam rek ci li sëriñ bi wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir Muqaddimatul Amdah, ko nabihun adibun du xayain muhadabu nadirun liman bil kufri wa shirka yu'lanu, nasihun bila ghashin, alimun muallimun, saxiyun bila manin, kalaaman layyin. Maanaam ku yewu la, ku ñu yar la, boroom xam-xam la, kuy jëfe xam-xamam la, ku tabe la. Waaye Ku daan xoppe la, waaye ñi nga xam ne ñoo jaarut yoon ñoom dong nga daan yëg tàngooru Serigne Souhaïbou, waaye ñi nga xam ne ci lu baax dong nga leen ñor, diine rek leen ñor ak taalibe rek leen ñor, lewet gi rek lañ daan gis ak laabiir gi. Kon loolu mën nañ koo tënk ci jikkoy Serigne Souhaïbou. Ñu xam ne rek ne mi ngi ñëw ci weeru koor ci 5 fan ci xel si 1917 ci Njaareem, delluwaat ci weeru koor ci 29 fan ci tombek ajjuma, gannaaw bu mu dundalee laylatul xadar ba noppi, ba julli fajar, ba def wadul maaxuusam, nga xam ne bàyyi fi borub julli, bàyyi fi borub werd, bàyyi fi bor bu mu yoreel nit, ndax daawut ab, daawut lépp, daawut def dara, da daan doylu rek lépp loo xam ne suñu borom te wërsëgale na ko mu yem ca doyloo ko. Mel na it ne li suñu borom dige ci weeru koor yëpp dal na ci kawam, ndax 10 fan yu njëkk yi ak yi ci digg bi ak yu mujj yi, njëggal ak yërmande ak gore ci sawara day mel na dal na ci kawam, ndax ci 10 fan yu njëkk yi, 5 fan ci weeru koor ci la ñëw ci jamono, ñu jox ko aw tur ci 10 fan yi ci digg bi, waaye mu génn fi ci 10 fan yu mujj ya ci fajarug laylatul xadar ci la fi jóge, mu tolloog 5 avril, ajjuma 5 avril 1991. Di ko ñaan rek suñu borom dina dolli yërmandeem. Liggéey ba tax mu ba nga xam ne moom la ko way juróom santoon it, ba taxoon mu toog biir Touba lu toll ci 50 at yoo xam ne génn ko, ndax 1945 boobu ba 91 génnaatul biir Touba, 50 at wala lu ko jege la. Loolu kon liggéey bu ko ñoroon la, mu defoon ci dundam gépp, jeexal ko ci. Kon dañ koy ñaanal rek suñu borom gën yokk ko fay, defal ko yërmande, defal ko ngërëm, defal ko fay ci gën ji gën jaa rafet fay ci lu masa fay ku ko daan liggéeyal. Suñu borom defal ko fi, defal ko ko te yàggal fi sunu jëwriñ ji nga xam ne moo fi nekk, Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàgg suñu borom yàggal ko fi ba mu mottali naal yi mu sumb yëpp, parce que Cheikhul Khadim.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Souhaïbou, sant nañ bu baax a baax a baax ci waxtaan wi. Macha Allah, ku teewlu waxtaan wi dina xam ne waxtaan wi macha Allah tegu na ci xam-xam, te maanaam yi ñu fi indi yëpp macha Allah leer na lool, te maanaam dafay firndeel ne ci say wax ne sëñ Souhaïbou macha Allah mu mag moom maanaam amoon na jeexital, am na jeexital bu boo xamante ne lu leer a leer la, moo xamante ne amul benn sikk sàkk ci maanaam yoon wi fu mu toll jamono ji, ci yar gi mu yar mag ñi ngir ñu mën a tàbbi ci liggéey bi, ci anam liggéey yëpp nag, mu jëm lu jëm ci jàngale bi, lu jëm ci mbirum jàkk ji ak yu jëm ci yeneen i yeneen. Macha Allah, ñu ciy jàngee ne sëñ Souhaïbou ku mat a xam la, te macha Allah indi nga ci yoo xamante ne wax dëgg Yàlla am na solo lool, te tax na ñi nga xamante ne sax dese woon nañ xam sëñ Souhaïbou xamee nañ ko ci bu baax a baax a baax. Te macha Allah waxtaan wi bari na njëriñ lool, te bu dee lii moom tënk la moom, xam naa ne su waxtu wi su gënoon yaatu moom macha Allah dina gën a bari njëriñ, te dinañ am yeneen yoo xamante ne nañ ko ci mën a jàng. Kon dañ leen sant bu baax a baax ci sa waxtaan wi, di la sant bu baax a baax ci sa disponibilité, di fàttali rek mbooloo mi, ku ci am ay question rek dina ko mën a dugal ci chat bi incha Allah. Ku ko dugal ci chat bi rek dinañ ko mën a yeggale sëñ bi ngir mu mën cee tontu. Fi léegi am na lu des ci waxtu wi loo xamante ne nañ cee mën a leeral yenn yi. Kon xam naa dañuy tàmbali rek dugg ci question yi incha Allah. Xam naa question bi nga xamante ne moom la ñuy tàmbalee mooy maanaam dégg nañ sànq sëñ Abdou Samad wax na ci ak sëñ Saliou Xasida doon nañ ci wax tamit, ñuy wax ne maanaam duñ leen teel a miinal li nga xamante ne mooy mokkalum xasida. Kon sëñ bi soo ñu mënoon ñëwal tuuti rek ci sëñ Souhaïbou, maanaam digganteem xasid ak xasida yi sëñ bi.
Tubaarkàlla, jërëjëf. Xam naa tënk bi ma doon tënk sax moo tax xëy na àgguma ci. Waaye day mel ne Sëriñ Souhaïbou liggéey bi mu doon liggéey ci alxuraan, liggéey bu mel noonu la doon liggéey ci xasida yi, ndax bari na xasida yoo xam ne jot nañ ci jamono jii, moom moo ci ak farloom ak pas-pasam moo tax ñu jot ci. Bokk na ca fulku bii ñu yore, ndax bu njëkk daa mel ne benn rek ci amoon, Sëriñ Basiiru moo ko yoroon, waaye Sëriñ Souhaïbou moo doon def Sëriñ Basiiru dem sàkk ko ci moom, mu koy jox par jukki, mu koy bindulu ba mat bañ mën koo tasaare. Bokk na ci liggéey yi mu def ci xasida yi, moom mooy Asmaa'ul Badin bii nii, yaakaar naa bu ko njëkkuta génnelu tamit bokk na ci ñu ko siiw na ci lool, ba am na ñaari xasida yu jiitu muy tàmbali sax yoo xam ne nee nañ moo ko ci dugal. Am na it muntaxabaat boo xam ne mooy majmuwa boo xam ne dajale woon na ko, mu tolloon ci 300 xasida ak lu topp, yoo xam ne Sëriñ Souhaïbou moo ko dajalelu, bindulu ko, topp ko ba mu wér, ndax dafa wax, da daan wax naan murid yi moom kenn mënu leen a tere jàng, waaye nag damaa bëgg bu ñuy jàng ñu jàng lu wér lu set.
Loolu war ay taxawaayam la ci xasida. Bokk na ci, dégg naa ci sëriñ bi muy wax naan bu masaana def ay lawraatam ba def li muy def lépp, nee nañ gannaaw timis foo ko masaana toog fekk mu toog, diggante boobu jës bu mu waaye muqaddimaat la fay tari. Lu bari lu ci ëpp nag daf koy yàllu di ko wax ndànk. Sëriñ Fàllu sànq rek bi muy daaneel mi ngi leeral nu mu fonke woon xasida yi ak taxawaay bu rëy bu mu ci amoon. Loolu bari na bari bari na bari na. Sëriñ Saalix xasida gis na ak da ci nettali yu bare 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 bari. Sëriñ bi it maa ngi dégg naa ci it mu ci nettali yu bare bari fonk gu mu ko fonkoon. Nga xam ne day mel ne rek ñoom dañoo amoon alliwoy alquran ak alliwoy xasida, nga xam ne daan leen daa ci soññee bu baax a baax a baax a baax, rawatina ci mokkal gi ak ci di ko jàng bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Loolu question boobu leer na. Kon xam naa bi ci topp, xam naa dama koy boole rek question bi, maanaam kii day laajte tax sëñ Souhaïbou bu bëggul woon lii di rajo, ak day laajte waale tamit li nga xamante ne sëñ Souhaïbou mooy moom moo nekkoon li mu gën a bëgg ak li nga xamante ne maanaam bëggu ko woon, maanaam li ko doon merloo wala lu demee noonu.
Waaw, lu mel ne rajo nag ak xeetu jumtukaay yii moom, ba ci photo sax, li tax bëriwut ay photo mooy daf ko daan bëggu ko woon. Boo xoolee ñaari photo yi nga xam ne moo siiw, benn bi mooy bi mu taxaw te Sëriñ Abdou Karim nekk ci ginnaawam. Sëriñ Abdou Karim mooy wayjuru Sëriñ Bass Xelkom, nekk ci ginnaawam nii. Nee na booba bi fi ci armée li la jógee, am ko photo, am ko bett photo ko. Nee na dafa tàng jër, gis na ko it ci kanam gi, boo gisee di nga xam ne kii dafa tàng. Bi ma agsee mi ngi ci yoonu yëpp mi ngi tàng, naan nekk ci armeel te lu lenn lu dul yore appareil di ray ray di ray, baalu ma ko de. Bokk na ci it, bu fekkee ne bu ñaareel bi, nee na dafa amoon lu ab gouverneur boo xam ne jàpp waxoon nañ ma tur wi waaye dama ko fàtte, boo xam ne moo doon ñëw di ko seeti. Nee na dafa toog ba noppi, bi mu duggee rek ànd ak caméra yi ñuy commencé di photo. Moo tax sax mujj gi da daan def ku ko masaana seeti dañ lay installé ba nga toog, ku yor caméra tamit wala photo doo dugg ba nga dugg ba toog ba installé wu mu door a ñëw toog. Waaye loolu it lim ci daan ragal ak di ko ci bañ rek moom mooy da daan bañ mu yóbbu ci nit ñi ñuy dem ba àggaat ci jaamu xërëm, ndax da ngay gis ñoo xam ne dañuy téye ay photo di ci ñaan wala di ko raay. Moom loolu la doon ragalal nit ñi, dem ba mu yóbbuwaat nit ñi ci yeneen jikko yoo xam ne bokk na ci li indi woon sëñ bi ngir mu dindi ko fi. Li nga xam ne moom la gënoon a bëgg it moom mooy diine. Li nga xam ne moom la gënoon a bëgg it moom mooy ndaw loo xam ne dafa jub te nangoo jaamu Yàlla. Sëñ bi dafay nettali, nee na bu masaana dugg ci jàkka ji, jàkkam ji nekk ci biir kër gi, nga xam ne julli na fa lu mat 30 at ci biir kër gi. Nee na bu masaana dugg, li muy njëkk a def mooy bëtam day dem ci sàppe su njëkk. Nee na kum gis ci sàppe su njëkk sa moom, lépp loo jamono, maanaam lépp loo sàkku ci moom di nga ko am, te dina la teg wàccuwaay boo xam ne di nga ñeneen ñi ci des dinañ gis ne li am na mbir mu tax mu yëkkati la wàccuwaay bi. Li nga xam ne moom la gënoon a bañ nag moom mooy kuy toog loxoy neen defoo dara. Loolu moom la gënoon a bañ, kuy toog loxoy neen defoo dara, wala ngay dem ca kër jigéen ña, wala ngay bari wax di wax loo xam ne sa yoon nekku ci, ndax sawara bari na fa ñoo xam ne seen làmmiñ moo leen fa yóbbu. Moo tax da daan bañ lool kuy wax wax ju ko amul njariñ ak di toog defoo dara, ndax loolu sànq waxtu la. Boo defee, boo jàngee ba def li nga war a def lépp, boo toogee defoo dara sax mën na la jugal dem for xob yee wala nga dem demal bale fee. Waaye nag waaye toog te defoo dara moom, loolu la daan gën a bañ.
Jërëjëf, macha Allah, boobu tontu leer na lool. Kon ki ci topp dafa bëggoon ku ko ñëwul tuuti ci ñi nga xamante ne mooy ñi nga xam ne dañoo gën a ràññeeku ci ñi génn ci kër sëñ Souhaïbou, ku ci mel ni sëñ Abdou Samad mi ñu gisoon sànq, wala ku ci mel ni sëñ Amsatu.
Waaw, sëñ Souhaïbou de moom daanaka boo xoolee moom ñi ràññeeku moom, boo xoolee da nga naan yoonu murit ñi ñu fi tudd jamono ji, moo xam ci doomi sëriñ bi yi wala ci seex yu mag yi, ñëpp foo mën a dem di nga fa gis koo xam ne ci kër Sëriñ Souhaïbou la génne. Boo demee kër Cheikh Ibrahima Fall, daan nga fa fekk ñoo xam ne foofu lañ jógee nekk fa. Sëriñ Souhaïbou Fall ñu bari xammee woon nañ ko, sëriñ bi daf ko yaroon, tarbiya ko ba yawi ko. Boo demee kër Cheikh Issa Diène, Sëriñ Souhaïbou Jenn ma nga fa. Am na wasiya, dénkaane bu gudd bu am solo boo xam ne Sëriñ Souhaïbou bi mu koy yeewee moom la ko bindal, nga xam ne moom ijaasaam la ko woowee sax, mooy diplôme am, nga xam ne boo fa demee daf la koy wan.
Ñu ngi ci bu ama am solo boo xam ne matoon naa tasaare jamono ji ba ñu baree bari man cee jëriñu. Boo demee kër Serigne Abdou Lahad tamit, daanaka Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moo topp ci Serigne Moustapha ak ñoom ñëpp, ba ci ñi ci gën a féete ndaw, ñu ci bari ci moom lañ aw. Serigne Cheikhouna bokk na ci ñi Serigne Souhaïbou njëkk a tàmbalee jàngal Alquran. Boo demee kër Cheikh Mahamadul Fadal it, ñu bari aw nañ fa, ñu bari aw nañ fa. Cheikh Ahmadou Rafa it, ñu baree bari aw nañ ci daara Serigne Souhaïbou. Boo demee kër Serigne Abdul Qadir it, daanaka ku ci dul Serigne Modou mi ab taawam, ña ci des ñëpp, Serigne Cheikh, Serigne Moustapha, Serigne Sidi, Cheikh Bassirou Abdul Qadir, ñoom ñëpp kër Serigne Souhaïbou lañ aw, moo leen moo def ci ñoom li mu def lépp. Boo demee kër Cheikh Mamadou Mourtada it noonu la, bari na fa lool ñoo xam ne mën ci biir daara Serigne Souhaïbou boobu masaani ñëw, da nga leen fay fekk. Fan yii rek maa ngi dégg Serigne Ahmadou Rafa yi di nettali naan nettali nañ ko ni am na ñu mas a indi ci Serigne Souhaïbou, mu jàngal leen, yar leen ba def ci ñoom Alquran ba ñu war a dellu, xamatul ña leen fa indi woon. Kon loolu def te Yàlla tax gën weesuwut loolu. Moom daawut ràññeetle kii fii nga bokk wala lii nga doon, waaye moom da daan defare rek, dimbali nit ñi, moo ko taxoon a jóg. Kon ñii ma wax nii ci lañ bokk, rawatina njabootu boppam gi nga xam ne ndax moom ñëpp ay doomam la leen defoon. Amul benn séparation bu mu daan def doom ñi jural boppam ak ñi nga xam ne dañ ko jox. Daanaka sax ñiñ ko jox sax la daan gën a teg ca kaw ci doomi boppam yi. Waaw, loolu moom Serigne Hamzatu exemple la ci bu rëy rëy rëy, boo xam ne ci daara rek la, moom ci daara la juddoo, ci daara la màggee, ci daara la sax ba tey jii. Ndax daaraam yi boo demee yaatu na lool, bari na ay daara yoo xam ne yii daf koo jagleel Alquran rek, yii daf koo jagleel tarbiya. Ci biir njàngum Alquran mi it dañ koy boole njàngum xasida. Ñun ñi bañ fa nekkee alxames ak àjjuma, buñ jàngul Alquran, dañuy jël bind bu bees di tari ci xasida yi nga xam ne danga koy mokkal, ndax buñ koy yëkkati boo koy kuréel doo ko xool. Loolu nag lu mu doon ne ci Serigne Souhaïbou la ak ci Serigne Saliou. Noonu nga ko mën a toppee ci yeneen këri Serigne bi yëpp. Kër Serigne Saliou it boo fa demee it di nga ko fekk ñoo xam ne ci kër Serigne Souhaïbou lañ jógee. Noonu nga ko mën a toppee ci mboolem kër seex yi ak yeneen kilifa yu bare bari. Wax nañ sax ne lim nañ ci ay seeti sëriñ bi ak ci ay seex ñoo xam ne lu ëpp junniy nit leen ñoo xam ne Serigne Souhaïbou moo leen jàngal, yar leen, def leen bañ mel ni ñu mel. Kon ma junj naa ko sànq rek, maa ngi naan ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi gën a dénk liggéey yi muy gën a kii, xam ne boo xoolee ñi ci ëpp ci ay formation Serigne Souhaïbou lañ.
Macha Allah, xam naa fi nga daanalee noonu rek laay jëlee. Am na kuy laajte fii, xam naa incha Allah dama koy boolewaat ak beneen question rek. Kon kii day laajte maanaam diggante sëñ Souhaïbou ak sëñ Mourtada, diggante bi nan la demee woon, ak xam naa dama ci boolewaale rek diggante sëñ Souhaïbou ak di moom ak doomi Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw, Serigne Souhaïbou moo digganteem ak mbokkam yooyu. Waaw, Serigne Souhaïbou digganteem ak mbokkam yooyu diggante bu rafet la woon. Maa ngi ko doon junj sànq rek, ndax boo xoolee digganteem ak Serigne Abdul Qadir, maanaam dafa defoon Serigne Abdul Qadir, Serigne Murtada, Serigne Saleh, ñoom Serigne Abdul Ahad, ñoom ñëpp ku ci nekk rek day mel ne dalaa tànnaloon bis boo xam ne moom la la jagleel nga war koo ñëw ci kër gi. Nga xam ne ñi ko daan indi it, ñi leen den indi, chauffeur yi da leen daan sàkkal nu ñuy yëgloo bu ñu accès. Waaw, boo defee ñaari sone kalaat sone rek, moom ne kooku kat Serigne Abdul Ahad la. Dafay benn, am na Serigne Abdul Qadir, dafay ñett, am na Serigne Murtada. Nga xam ne noonu la leen daan ràññetle. Nga xam ne ñoom dañ buñ masaana ñëwit, maanaam buñ ñëwee bu nuyoog moom, maanaam dañuy toog yore programme kër gi yëpp nag. Moom nag mu dem continuer ci la ab liggéeyam, mooy jàngale ci Alquran. Nga xam ne bu waxtu julli jotee, kilifa gi ko seetli muy Sëñ Murtada wala Sëñ Abdul Qadir, ñoom ñooy jiite lépp luñ fay lijjanti. Tamit kuy siyaare si ñoom ngay siyaare. Day mel na daal dañoo ñëw ci seen kër rek toog fa. Dañ sax Sëñ Abdul Qadir bari na ñu daan wax naan moom daal li muy dem kër Sëñ Souhaïbou daa bari te duñ fa gis Sëñ Souhaïbou. Dégg naa ña ko doon wax sax fañ ko doon waxee yëgu leen, waaye dañoo toog ci jotaay wax ko ba noppi, sëriñ bi ñëw. Bi mu agsee nag toog tuuti, daan ne dama leen bëgg a leeral sama diggante ak Sëñ Souhaïbou. Daan ne leen nit kat day toll foo xam ne mënta ñàkk wettalu xol, te wettalu xol woowu noonu bu ko amut du mën a wax. Te Sëriñ Souhaïbou sama wettalu xol la.
Moo tax day bari loo xam ne maa ngi moom rek ñoo ko mën a waxee, ñoo ko mën a waxtaane. Nga xam ne day mel na daa fekke woon jataay boobu noonu bi ñu koy wax. Sëñ Abdul Ahad tamit wax naa léegi niñ demee woon. Moom daana am na sax barki dem maa ngi gis ci dongay tarbiya yi nekkoon ci kër Sëriñ Souhaïbou, am jamono boo xam ne dañoo bay ba def ba dajale gerte gañ am ak lépp ba noppi ba war koo jaay, te booba soxla woon nañ ko lool ndax jamono dafa metti woon. Sëriñ Abdul Ahad aw fa jël lañ amoon lépp jaay ko, daal di wax dongay ne leen dem leen ñibbi. Nee na bañ accès wax leen ne la, daal di wax Sëriñ Souhaïbou ne ko Sëriñ Abdu kat moo fi jaar jël ko. Nee na waaye Sëriñ Souhaïbou lim doon lim naqaru xol lim doon am moom mooy naan yàlla na loolee mën a faj yitteem, yàlla na mën a faj yitteem. Lam jël noonu ba yóbbu ko, mu ne yàlla na mën a faj yitteem, yàlla na ko doy ci ay soxlaam. Nga xam ne ñoom noonu lañ meloon. Ñi daan ñëw ci kër Serigne Souhaïbou it, moo xam njaboot gi la ñuy ñëw wala ñu war a dem it, Sëriñ Abdou Lahad moo daan def. Nga xam ne léeg-léeg mën nga fay gis nit mu ñëw jekk-jekk rek mu dem. Loolu jaxasoo buñ jaxasoo woon la. Serigne Saliou it boo demee ci biir daaraam da nga fay gis ñu baree bari ñoo xam ne doo xam ba xam Serigne Saliou seen sëriñ wala Serigne Souhaïbou. Moom daf daan def ba bim daanaka bi mu fiy waaj a jóge sax jël na lu toll ci 300 nit wala ak lu ko ëpp yóbbu leen kër Serigne Saliou. Nga xam ne ñoom dañoo bokkoon ab liggéey, moo tax dañoo bokkoon ab liggéey ndax jàng la ak yare. Serigne Saliou gën a màcc jëm ci tarbiya, moo tax ñoom noonu lañ daan jëflante ci wàll boobu. Ba gannaaw bi sax gis naa bi fi Serigne Saliou di waaj a jóge jël na ay dongo yu baree bari bari yoo xam ne daf leen a yóbbu jox leen Serigne Hamsatu. Loolu it ab junj la, day mel ne la woon rek moom la continuer rek doxal ko noonu. Serigne Mourtada tamit noonu la jaxasoo woon ak moom, daan fa ñëw, njabootam gi it ñu ci baree bari bari nekkoon nañ fa ci biir kër gi. Ba bi sunu borom defee li gën sax ba dogal ba wàcc ci moom, Serigne Mourtada moo taxawu Serigne Souhaïbou. Serigne Cheikh Mamadou Fadal it noonu la meloon ak moom. Nga xam ne moom daf koo fonkoon lool, bari ci ay njabootam am na ñoo xam ne nekkoon nañ fi ci moom. Gannaaw bi it bi Serigne Fallou jógee it, Serigne Souhaïbou moo ko taxawu. Xëy na lu mu dénkaane woon la wala mën na ko bañ a dénkaane, loolu moom awma ci lu ma leer, waaye daal moo ko taxaw bi mu fi jógee. Serigne Abdou Khadir it gannaaw bi mu fi jógee Serigne Souhaïbou moo ko taxawu. Loolu it ak ñoom moom jëflante bu rafet boobu rek la noonu lañ meloon, ndax ñoom ñëpp dañoo nanguloon Serigne Souhaïbou ne sëriñ bi daf ko jagleel alquran, xaasam la, loolu mooy tawfeexam. Te alquran kenn mënu caa nekk di jàng ba noppi di jàngale ba noppi di ko booleeg am jot di génn di def leneen. Moo tax ñoom ñëpp dañ ko daan fekk si. Moo tax ñi nekkoon ci biir kër Serigne Souhaïbou fa lañ daan gise mboolem doomi Serigne Touba ñu fa daan ñëw, mboolem seex yu mag yi fa la leen daan gise ñu fa daan ñëw, mboolem nit ñu baax ñi tamit ñoo xam ne bokkuñ ci biir yoon weeg yëpp sax fa lañ leen daan gise, ndax ñoom dañoo jàppoon ne Serigne Souhaïbou moom ñëpp a ko war a fekk si.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, loolu leer na. Xam naa damay jëlaat rek encore fi nga daanalee noonu. Kon kii day laajte maanaam jamono ji daara Sëriñ Souhaïbou, maanaam nan la ñuy tarbiya ndongo yi nga xamante ne ñoo fa nekk, ndax ci alxuraan liñ leen di tarbiya wala ndax dafa am yeneen yoo xam ne dañ leen koy defloo ngir ñu mën a am taalibe.
Waaw, daara ji moom Serigne Souhaïbou moom méthode bi mu daan jëfandikoo moom mooy képp ku ñëw te toll ci alxuraan, alxuraan dong lañ lay jàngaloo, du la def loola neen. Ñi nga xam ne nag mage nañ ba toll ci war a def yeneen wala ñu xamit def leneen, ñoom la daan booleeg di leen tarbiya, di leen yóbbu ci yeneen tool yi ñu fay def tarbiya. Te loolu nawet lañ fay def, bu nawet bi jàllee dañuy dellusiwaat ci kër gi. Ñi nga xam ne mage nañ ba mënatuñoo toog di ñu leen di jàngal comme ni ñu jàngale gone yi, da daan bind ay bataaxal, di bind ay xutba, di leen woo, di wax ñu leen koy jàngal. Bokk na ci am na benn xutba boo xam ne daf ko bind boo góor ñi ak jigéen ñi, ndax nee nañ jamono boobu dafa déggoon ñu naan ah, sëñ bi kat dafa tàng moom daal, sawara daal muum ko, daa mel ne da cee kii lool, loo wax mu ne la dangay dem sawara wala nangam. Nee na bi mu leen woowee, biñ ñëwee, mu ne leen: Dégg naa ñu ne, dégg naa ñu wax ci yéen ne sawara moom ma ko. Waaw, wax ngeen dëgg de. Am na ñu ne it àjjana it moom ma ko, wax ngeen dëgg. Waaye sawara moom yi damaa xam ki ko moom. Li mu wax ne ku ko def mu musa, ku ko def te koo bàyyi te tuubu ko ba faatu, ndax noonu la koy toftale, dëkke loo xam ne sunu borom daf koy tere te koo bàyyi te tuuboo ko ba faatu, sunu borom neen dina la ca dugal.
Waaye àjjana it dama xam li sunu borom wax ne ku ko def mu dugal la ca, ma di leen ko digal te bëgg ngeen di ko def te sax ca. Léegi nag ku def sa bopp, ku deful yaag caag, maanaam yaag sa borom. Boo xoolee ci biir waxee ni sax buy wax naan ku def nangam tàbbi sawara, du wax ne du jàkkaarloog yow directement wax la ne la boo defee nangam di nga tàbbi sawara, waaye danaan ku def nangam bu ko tuubul ba faatu sawara la jëm. Waaye bu dee àjjana la moom dala koy jëbale, danaan la ku def nangam di nga tàbbi àjjana, boo defee nangam di nga tàbbi àjjana, nga xam da la koy jëmale. Waaye bu dee ab safaan la du la ko jëmale. Waaye moom jàngale bi mu doon jàngale moom alquran ci la gënoon a màcc. Ba tey jamono ji nag daara ji mi ngi fi, dañuy jàng alquran di ko mokkal, di ko bind. Ba tey dañuy bind, waaye it dinañ ci boole waale it tarbiya ci jàng xasida ci gone yi, nga xam ne buñ waxtu yi nga xam ne jànguñu ko alquran wala ñi nga xam ne seen alquran sori na, ñu ci boole jàng xasida. Ndax sëriñ bi moom xasida yi moom mooy ab tarbiyaam. Xasida yi jàng gi rek dafa doy tarbiya. Gis ñoo xam ne dañuy jàng Jaalibatul Maraaxib di jekk-jekk di soppiku, di jekk-jekk lu bare bari loo xam ne dañ ko daan def ñu koy jomm. Loolu ci biir xasida yi moo koy waral. Ndax sëriñ bi wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi, maanaam ñaan suñu borom, yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga yar képp koo xam ne dafay jàng sama xasida yi. Kon jàng xasida boobu ak tarbiya gënu koo kawe, ndax moom mooy tarbiya bi fi daanaka mooy bi sëñ bi soppiwaat indiwaat ko fi rek. Am na ñoo xam ne nag suñu borom taw feexaloon moom mooy ñi nga xam ne xëy na am na yeneen méthode yoo xam ne sayxul murabbi bi mooy xam fi muy awale ki mu tarbiya, moo xam daf koy jàngaloo xasida, wala dafa nay mu koy joxeloo alalam, wala dafa rëy mu koy génnloo di ko yalwaanloo, wala yu ni demee. Ay méthode la yu baree bari.
Macha Allah. Waaw, kon xam naa suñu ñu jël beneen question rek incha Allah. Kon xam naa kii day laajte fii léegi dañoo nekk ci weeru koor, dañuy gis lu bari ay naafile yoo xamante ne dañ koy tasaare. Kon kii day laajte maanaam naafile yooyu noonu, ndax ci yi ñuy def ci weeru koor gi, ndax ci ndigalu sëñ bi, sëñ bu mag bi la jóge, wala ci ay xadis lu ñu sukkandiku?
Waaw, naafile yi moom bari na ay wax yu ci am. Bari na ñoo xam ne dañ naan ah naafile yi kat bi daala wala yu ni demee. Bari na ay wax yu ci am lool. Waaye Sëriñ Souhaïbou bi mu ko bindee dane bindu turam sax ci téere bi mu bind, dane mbokkum jullit moo ko fi dajale, te lépp lu mu fi dajale lu wér la, fu wér la ko jële. Lépp lu mu fi dajale lu wér la, fu wér la ko jële, daf ko fee dajale ngir jariñ doomi jullit ñi. Kon loolu man doy na ma en tant que doomi Sëriñ Tuubaa ju wax loolu. Waaye ba xam ci xadiis yi la ko jële wala ci sëñ bi la ko jële, loolu moom awma ci lu ma leer.
Jërëjëf, macha Allah. Kon kii tamit day laajte, nee na dégg na ne sëñ Souhaïbou ci dundam nanguwul woon ku doon tabax ab xabru, maanaam nanguwul woon ku doon tabax xabru. Léegi moom day laajte moom li tax moom bi mu gédde àdduna, lu tax moom xabru moom ñu tabax ko.
Ñu tabax ko. Waaw, loolu it xam nga nit yàlla yi naan wax naan maanaam wërale gi sax ayul, waaye dañ daan wax naan dañuy bëgg am foo xam ne day tiim barab bi, nga xam ne yu ci bare bari yoo xam ne mel na taw yi wala yooyu noonu day mën a jàkkaarloog barab bi direct. Ndax it tabax gi it am na ay conséquences yu taxoon mu ñu ko daan bañ, ndax it dem ci ay barab boo xam ne kenn tabaxu fa wala kenn def fa dara, nga def fa loo xam ne ku fa dugg sa xel day dem ci àdduna. Loolu rek la woon. Waaye nag fii jamono toll, am na yoo xam ne boo ko deful mën naa am beneen loraange boo xam ne moo koy ëpp. Loolu rek la woon. Waaye nag tabax gi moom am na ñoo xam ne ci boroom xam-xam yi wax nañ ne mën naa nekk buñ ko wëralee ba noppi ci kaw ñu bàyyi fa loo xam ne day jàkkaarloo ko asamaan si direct, mu ko gis ci barab yu bare bari yoo xam ne dañ ko ciy bàyyi. Am na ñoo xam ne dañ koo dàq mutlaqan, daan ne du am. Waaye Sëriñ Souhaïbou nekk na fi ñu tabax, ñu defar ay xabru yoo xam ne ay doomi Sëriñ Tuubaa lañ, defar ay yoo xam ne ay seexi Sëriñ Tuubaa lañ, mu nekk fi te waxu ci dara. Kon bu ko dee wax day am yoo xam ne contexte moo koy waral.
Macha Allah, kon loolu leer na.
Xam naa kon sànq ñëwoon nga ci bi ci topp, sànq ñëwoon nga ci mooy maanaam téere bi nga xamante ne suñu soxna bi bindoon na ko ci lu jëm ci mbirum médecine, waaye kon tënk la woon rek te question bi ñëw na. Kon kii day laajte ndax am na beneen bind yoo xamante ne suñu soxna bi bind na ko ngir ñu di ko seet wala di ci sukkandiku ñun ñi.
Waaw, Sëriñ Souhaïbou taalif na ay téere yu bare bare bare. Xuratul Ayni bii nga xam ne ci wolof la ko def da cee gën a siiw, waaye am na bu mu njëkk a def ci Xuratul Ayni mooy Buxyatul Muridin. Daanaka li nekk ci bu wolof bi nekk na ci, am na yeneen it yoo xam ne dolli na ko ci yu ëpp li nekk ci bu wolof bi. Moom it ci fiq la ko def, am na ci fiq, ndax fiq moom dafa am ñaari wàll: ni ñuy jaamoo Yàlla ak ni ñuy jëflante, mooy fiqul ibaadaat ak fiqul muamalaat. Yooyu boo demee ci téere bi da nga ko ca fekk. Bind na beneen téere it bu ñuy wax aadaabu tilaawatil quran, kiy jàng alquran yan teggin la war a làmmoo, moo xam ci ak cet wala ci ak laab, ñuy wax tahaaratul xadas ak xabas, maanaam laab ci sa kaw ak laab ci sa xol. Boobu leeral na fa yu baree bari. Bind na beneen téere tamit boo xam ne Naylul Awtaar. Am na beneen boo xam ne ci tasawuf la ko def, usulu tasawuf. Am na beneen boo xam ne it ay xutba la yoo xam ne Sëriñ Souhaïbou moo ko def, lañ ko cee dajale. Sëriñ Abdul Mahmoud Ñang, dégg naa muy nettali, nee na Sëriñ Souhaïbou wan na ko ay téere yu baree bari yoo xam ne bindoon na ko te jot a gis mu génn, ndax moom daf daan def bu bindee dara bala koo génne dina ko wérlu ay ati ati at door koo génne.
Macha Allah. Xam naa bi question day jëm ci sëñ bi ci boppam. Kon sëñ Souhaïbou day laajte ndax moom bëggoon na kàllaamay nasaraan, maanaam français, ndax bëggoon na ko.
Ndax bëggoon na ko? Waaw, moom de moo xam naa loolu moom ñoom ñëpp dañ cee doon sëñ bi. Kuy tubaab tubaab lu daal lañ bañ. Kuy tubaab tubaab la, maanaam di nuru tubaab, loolu lañ bañ lool, ba àgg ci boo dee waxit làkki tubaab di ko di wanne ar rek def yooyu sax dañuy jàpp ne yow moom da nga maanaam, ndax tubaab bi nag wax dëgg Yàlla ku bëgg sëñ bi da nga ko war a bañ nag. Ku bëgg sëñ bi moom képp kuy tubaab tubaab la, ndax sëñ bi mas naa dugg ci oto maam Cheikh Anta, chauffeur ba doon dawal daa génn taxaw di xool, jël ay loxoom dugal ci poche bi rek, sëñ bi bàyyi oto ba gedd. Daal may wax muy tubaab tubaab la. Daal damay wax nit ñi ba nekkee kër si ñam sotu boo solee comme tissu yi ñuy sol nii rek, bu ñu la ci ñawalee pantalon nga sol ko, dañ koy dagg ci digg bi, nga xam ci ca oom bi nii nga xam ne mu nekk culotte mooy gënal sëñ bi nga sol tubéy tubaab, ndax tubéy tubaab lañ koy woowee. Waaye jëmmi làkk bi nag loolu suñ boroom a ko wàcce, jumtukaay la rek, méthode de communication la, maanaam jumtukaay la boo xam ne dañ ciy communiquer ngir déggante rek. Suñ boroom a wàcce anglais, moo wàcce arabe, moo wàcce français, yooyu yëpp. Waaye jikkoy tubaab ci jëmmam moom lañ bañoon ñoom. Am na ko boo ko daan wax naan ko ku mu doon waxtaanal di ko laaj naan ko, mu naan ko fan yi damaa demoon Abidjan. Mu ne ko Abidjan, mu naan nga ci nosal baat loo ci tubaabal naan Abidjan. Waaw, loolu nag moom ñoom moom ni tubaab bi def ak sëriñ bi, nga xam ne sëriñ bi daanaka dundam gépp bi mu amee daanaka 40 at ba bi mu fiy jógee 75 ans, 1895 ba 1927 ci kaso la nekk. Maanaam tëlut ay njabootam, tëlut ay taalibam, tëlut daram. Wax na ko ci asir xusuur yi xalat wala ahlu andi tafarraqat. Maanaam loolu daal moo tax daal ñoom niñ meloon ci kuy tubaab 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 la, waaye nekkul ne langue bi ci jëmam lañ bañ, waaye nag jikkoy tubaab lañ bañ. Waaw, mën nañoo gàttal ko.
Macha Allah, waaw, mat naa texeele moom, macha Allah. Waaw, kon kii day laajte ndax ab murit moom sañ naa njàng xasida te jiitalul alxuraan.
Ndax sañ naa jàng xasida te jiitalul alquran? Man de mën naa wax ne sañ naa jàng xasida, sañ naa jàng alquran, waaye nag mën nañ koo bañ a def sart ne bala ngaa jàng xasida dangaa war a jàng alquran, ndax alquran moom sëriñ bi daf ko digal murit bu ci nekk mu koy jàng. Murit bu xëy sëriñ bi digal na la nga jàng alquran kem sa nang ko mane, ndax moo ne kullu murid, suñu bi daana ko wax lu bare bare naan man daal nit ñi jaaxal nañ ma, ndax dañ naan kullu muridin benn bi rek la ñuy wax, ba ci des ñu bàyyi ko. Waaye sëriñ bi nga xam ne moo wax ne kullu muridin bi yalusu yasadu wa innahu min al asa mubaadu, moom moo waxoon ne kullu muridin bi yalusu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xatusim, képp ku aju ci man digal naa la ba ngay saxal jàng alquran. Xasida yi li ci nekk maanaam farata la joo xam ne suñu boroom moo ñu ko digal ba noppi, ndax Li ci nekk mooy sant Yàlla, li ci nekk mooy ñaan, li ci nekk mooy tudd tur Yàlla ak salaatu ala nabi. Loolu rek a ci nekk. Te loolu bokk na ci li boroom xam-xam yi wax ne ku ci nekk da nga koo war a saxoo, nga ne bu ci nekk da nga koo war a saxal, da nga ko war a saxal, tarbiyewu ko ba am ca la nga ca war a am. Waaye loolu nag sëriñ bi daf ñu ko dëxëñal ci xasida yi. Moo tax nga jàngu xasida, maanaam boo bëggee ñaan, sëriñ bi moo la gën a xam nañuy ñaane. Boo bëggee julli ci yonente bi, moo la gën a xam nañuy jullee ci yonente bi. Suñu borom daf ko daan wax naan ko deema ñaan, da koy may dara ba noppi ne ko ñaan ma ko, ndax ni ngay ñaane daf maa neex. Ndax façon ni muy ñaane ci moom dong lañ ko gise. Ni muy ñaane moo gën a matale mboolem suñuy ñaane buñ ko boole woon. Waaw, borom xam-xam dañuy wax ne nit ku ci nekk dafa farata la ci moom muy julli ci yonente bi, donte benn yoon la, benn yoon moom farata la, waaye daf ko war a saxal. Bokk na ci, am na ku ko doon tënk ci benn bay naan: haaka jamiu ma min al qawli yajib fi l umri marratan wa ma saada stuhib, basmalatun hamdalatun wal haylala, astaghfirullah kada wal hawqala. Bokk na ci yi nga xam ne farata la ci dundu nit gi, mu wax ko benn yoon, la ca dolli lépp nag maanaam luñ sopp la, lu baax la, tuyaaba ju rëy la cay am. Moom mooy wax bismillahi rahmaani rahim. Loolu xasida yu bare bare loolu lañ leen tënk. Wax alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla, sëñ bi lool ci loolu la dëkkoon, maanaam ak salaatu ala nabi. Kon xasida yi boo ko dee jàng, yàgg ngay def lee ñooyam. Waaye nag def ko ab sart ci ne bala ngaa jàng xasida faaw nga jàng alquran moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom sëñ bi digal na la nga jàng alquran, digal na la nga jàng xasida daal.
Macha Allah. Kon kii dafa bëggoon ku ko ñëwal ci diggante Sëñ Souhaïbou ak Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ak Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ah waaw, loolu de moom ñoom ñaar moom, maanaam seeni mbir daa jege lool, ndax moom maanaam pas-pas beeg pëseefam, maanaam man yu ci bari sax buñ ma koy wax day maanaam loolu sax dama koy jéggalu, waaye damay bett ndax ni mel ci kaw sariya geeg yooyu. Waaye buñ lay wax pëseef bi mu amoon ci sëriñ bi, dana bis sax maanaam rawatina mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, ku leen fonkoon lool la, nga xam ne ñim ci jot a jamonoonteel da daan sàkku ñuy ñëw ci kër gi, mu di leen di laaj ci sëriñ bi, mu di leen di laaj ci sëriñ bi. Waaye daal ku ko fonkoon la lool. Xëy na nag man xawma ci lu bari lool, waaye daal fonkoon na ko lool nag.
Macha Allah. Xam naa kon ni ñuy jëlaat benn dernière question wala yeneen ñaar rek. Kon bi xam naa ne moom tamit junj nga ci bi ngay wax ne maanaam amoon na, am na benn fenn foo xam ne ci kër Sëñ Souhaïbou dañu fa daan def maanaam loo xamante ne yeneen bindeefi suñu borom yi ci liñ doon jëriñu, lu ci mel ni mala yeeg yu demee noonu. Kon kii dafa bëgg nga ñëwal ko ci maanaam diggante Sëñ Souhaïbou ak yeneen bindeefi suñu borom yi nga xam ne ñoo ne ci kaw suuf.
Waaw, Sëñ Souhaïbou moom maanaam ni mu doon jëflanteeg maanaam jaami suñu borom yi, moo xam nit ñi lañ, maanaam da yërëm leen la defoon ak daan leen laabire. Maanaam yërmande ji nag moom yemale wu ko woon ci mbindeef yi dong dong dong. Maanaam ñu ko miin sax, boo demee bokk na ci buy jàmmanteeg yow, baat yi da cay fees lool, mooy ay gore wala ndeysaan. Te baat yooyu luy symboliser la ak yërmande ci nit ki. Moo taxoon yërmande jooju dafa lawoon ba dem ci yeneen dundat yi. Xam ne foofu ma lay wax ba tey jii nii, boo ko demee jeexee de ba dem rek dem nañ fa, ñu fay def di jëlaat jeex fa am ba tey mi ngi mooy fi jàkkaarloo ko Sëriñ Fàllum Sëriñ Souhaïbou, kees boobu la doon. Ci biir kër gi it nee na am na bis foo xam ne ci kees gi dafa am foo xam ne dafa amoon tool ci tokkoor bi. Nee na dafa am lu mel ne ab ñaam bi boo xam ne xam naa am na luñ ci dagg tuuti, mu xaw a laxu tuuti. Nee na waaye heure buy julli ji dina xool ñaam bi, ndax ñaam bi neen day gis picc yeeg yooyu noonu di ca cof. Neen heure buy julli ji rek, bu duggee ci kees gi rek, loolu lay njëkk a xool. Nee na bis xam naa ci taalibe yi rek wala ci dongo yi kenn ñëw fa rek daggu ko. Nee na bi mu xoolee, xool xool xool, gisu ko. Nee na da groupe toog ci suuf, da tudd Yàlla ca kaw, daal ne xanaa bu ngeen yërëmut li muy cof ci, bu ngeen yërëmut picc mi li muy cof ci ñaambi bi, ngeen yéene ma yool bi ma am ko. Nga xam ne yërmande ju rëy ju toll noonu la amoon ci moom, ci ñoom. Ndax nee nañ sax am na benn tabax boo xam ne ci biir kër gi la nekk. Nee nañ bi ñu koy tabax ba toll ci war koo kuule, nee na bis dafa ñëw génn di xool tabax bi. Neen bi mu koy xool gis am petax mu naawe génn ci biir tabax bi. Neen bi mu naawee génn rek am ko mu wax ku tuddoon Siise, ne ko dugal xool ba xam Ba xam tabax picc dafa tàgg ci biir. Mais bu mu duggee xool daan na ko dafa tàgg na fi kay. Mu ne ko nañ arrêté tabax bi, may ko ay fan ba xam dina génn. Bu ñu ko arrêté ay fan, xool génnul, ñu arrêté waat, mu ne nañ ko mayaat, naan nañ ko mayaat, ba mujj ni mu fi jógee tabax boobu kenn àggale ko. Gannaaw bi mu fi jógee lañ ko àggale. Maanaam tabax boo xam ne sax ci biir kër gi boo xoolee dangay gis ne day mel ne tabax bi dafa xaw a dëng tuuti, te da doon tegg ay xorondom. Fondation bi fi mu waroon aw ay xorondom dañu fa dëkk, mu ne nañ leen tegg ba buñ leen lor. Maanaam suñu son bu amul dara, dawut ray sax, ray nii ray ay tabaski yooyu noonu daw ko def, amul dara lu mu daan rey. Liñ naan saay saay unku daal la liñ gis ne fu mu ko jël moom dina, fu mu ko gis daal dina jël dàll wi dóor ko. Waaye lu dul loolu moom ci kii amul dara, dawut rey dara. Loolu rek yërmande la ak digganteem ak mbindeef yi. Waaw, mooy suñ dama lim daan wax naan damaa bëgg suñu borom yërëm ma, moo tax may yërëm mbindeefam yi.
Macha Allah, macha Allah, loolu firndeelu yërmande la moom. Kon xam naa dañuy jël question bi mu doon question bu mujj rek. Kon kii question bi sax day jëm ci maanaam ñun ñi nga xamante ne dañoo nekk bitim réew. Kon kii dafa bëgg laajte maanaam ab murid nu mu war a dundee dundinam fii ci bitim réew ak loi yi nga xamante ne maanaam nekk nañ ay loi yoo xamante ne du loi wu l'islam, maanaam yi ñuy bëgg ak yi ñuy tere ci dëkk bi, maanaam murid bi nan la war a jëflanteeg yooyu noonu ne fii ci bitim réew.
Nekk ci bitim réew. Waaw, loolu de xëy na day gën a yaatu sax ci ab jullit fu mu nekk. Day gën a yaatu ci ab jullit fu mu nekk, ndax murit bu ci nekk moom fu mu nekk dafa war a jàppe boppam ni ambassadeur la boo xam ne Serigne Touba la fa teewal. Fu mu toll dafa war a teewlu jëmmi sëriñ bi ci boppam, xam ne moom la fa teewal. Li Serigne Abdul Ahad daan wax naan murit aw tur la, buñ ko dee wax te tur wu nekk jëmm lay woo. Kon murit buñ koy wax Serigne Touba moo tax, murit buñ koy wax Serigne Touba moo tax. Ndax koo xam ne boo ko jàppal doo tudd murit, boo ko jàppatul dootoo tudd murit. Kon buñ lay wax murit moo tax. Te képp bépp murit fu mu mën a nekk war naa bàyyi xel, war naa ragal lool ñu naan xoolal murit bi acam nekk murit yi nii lañ mel. Ndax sëriñ bi li muy bari yërmande, bari yërmande lépp, waxoon na ne lenn dong laa dul jéggale, mooy nit dégg sama mbir awee ci yow ba xeeb ma wala dikkul, wala nit xas ma awee ma ko ci sama benn taalibe. Ndax man nekk naa ak samay noon ay ati ati at te mësumaa def luy gàccaal sama taalibe, mësumaa def loo xam ne buñ gisee sama taalibe ne ko sëb sëriñ moo fi defoon nangam. Kon ku nekk war naa sagale loolu ci sa jëm. Li sëriñ Souhaïbou daan na wax naan ku nekk daal dangaa war a fexe ba defaral sa bopp Sëriñ Tuubaa, maanaam defaral sa bopp Sëriñ Tuubaa, fexe ba ni nga war a mel rek nga defaral ko, yow nga sàmmal sa bopp sëriñ bi rek. Ndax comme que sëriñ bi ñun ñëpp la war a sàmm, ku ci nekk na nga fexe ba sa jëm moom sëriñ bi bu ñëwee di la saytu du ci am dara lu muy jubbanti. Yow fexeel ba lijjanti sa bopp rek. Bu ko defee kenn ku nekk bu defee noonu rek, ñun ñëpp buñ defee noonu rek, maanaam dinañ noppal sëriñ bi ci suñ jëmm yi. Nit it boo nekkee ci bërëb it, wax dëgg Yàlla war nga di sàmmonteeg luwaaya ak àqi doomu aadama yi. Ndax it lu baax moom, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan doon wax naan lu baax moom fu mu nekk ab jullite ko moom, bu ko xamee ak bu ko xamul lépp, bu ko xamee ak bu ko xamul lépp. Ndax it maanaam bañ a topp di tooñ ak it di def comme ni ñenn ñuy def rek, ay yéefar lañ rek, waruñu leen, maanaam seen alal dagan na ci ñun di tooñ, wala nga meloo fa meloo woo xam ne ku la gis dina yab murid yi, dina yab sëriñ bi. Loolu moom ñun ñëpp a ko war a wattandiku. Ku ci nekk fexe ba defar sa jëmm daal ba kenn du awee ci sa jëmm di yab sëriñ bi.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Souhaïbou, sant nañ bu baax a baax a baax ci waxtaan wi, sant nañ bu baax a baax ci xam-xam mu sell bi, di la sant tamit ci temps bi nga xamante ne jël nga ko di ñu laay biire ci dunduk sëñ Souhaïbou bu mag ak ci yi nga xamante ne ñoo nekkoon ay jukkoom ak yi nga xamante ne war nañ ko ci mën a jàng. Kon di la ci sant bu baax a baax a baax, di fàttali rek ne jotaay wii nii daara yi fi teew mooy daara Safinatul Aman Touba Winnipeg, daara Safinatul Aman mi nekk bi Touba Edmonton, daara Safinatul Aman Touba Calgary teew nañ fi, ak daara Taysirul Asir mi nekk Gatineau. Kon daara yooyu ñoo nekk fii tey ci jotaay bi. Incha Allah, kon balaa ñoo jox jëwriñ Moustapha Ndiaye, mooy jëwriñu daara Safinatul Aman Touba Winnipeg, kon duñu lay delloo kàddu gi rek nga sànni say kàddu yu mujj, incha Allah.
Tubaarkàlla, jërëjëf. Maa ngi sant mboolem daayira yi nga xam ne ñoo teew ci fii bi yëpp, Safinatul Amaan ak Taysiir ak yëpp. Maa ngi sant bu baax a baax, di waxit rek ne di jéggalu ci kàddu yi ma yëkkati. Gépp kàddu goo xam ne yëkkati naa ko te demewul noonu, maa ngi koy jéggalu sama borom, di ko jéggalu it ñi ma doon déglu ñëpp, ndax it loo xam ne it wax naa ko te dëppuwut ak noonu it, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax, ndax dañoo toll ci di gëstu dong, amaguñ dara lu ñu leer ci liñ jàpp, waaye dañoo toll ci di gëstu dong, dañ leen laabirante rek. Bu ko defee rek ñu xamee ne noonu la waxtaan wi demee woon rek. Di sant bu baax a baax ci yittewoo gi ci tasaare xam-xam ak ci waxtaane dundu suñu gaa ñu baax ñoo yi, ndax loolu moom yërmande dong la ci ñun. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax naan: inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Fu ñuy waxtaanee nit ñu baax ñi rek, suñu borom dafay wàccee yërmande. No feneen fu muy wax naan: zikru saalihiina kafaaratu zunub. Waxtaane gaa yu baax yi kat, maanaam dafay far ay bàkkaar, te loolu yaakaar naa ñun ñëpp ko soxla. Kon dundu Sëriñ Souhaïbou ak maanaam Sëriñ Souhaïbou, maanaam dafa nekk kenn la rek ci ñi sëriñ bi defar. Loolu nag boo xooloon njabootu sëriñ bi yépp, seex yépp, te ñi nga xam ne sëriñ bi noppi na ci ñoom ba defar leen, noona lañ mel. Sëriñ bi nag moo bari ay façon, ñii yoon bi la leen teg, ñii lii la leen teg. Ku ci nekk nag fa nga nekk, li lay xamal lool rek moom mooy ku ci nekk rek day mel ne boo gisee sa moroom moom ngay gën a bëgg ci sa bopp. Day mel ne yow nekkoo ci dara, sa moroom a nekk ci dara. Loolu nag, loolu suñ bee ko defoon ci ñoom. Loolu sëriñ, dégg naa Sëriñ Fàllu fan yi rek moo koy nettali naan sëriñ bi moom ñi mu defar moom, maanaam dafa mel na rek ku jëloon sa mbana nga def ci café ba mu fees dell, defar ko, segg ko ba mu aw yoon, nga dugg ci kër, 12 kees nekk fa, kees gu nekk benn néeg nekk fa, am ñu fa nekk, nga xelli 12 baraada, baraada bu ci nekk nga dugal ko ci néeg ba. Néeg bu nekk rek ña fa nekk buñ naanee café dañ naan sama café gën a neex, te ñoom ñëpp ñoo bokk benn café buñ naan. Kon mbirum sëñ bi noonu rek la demee. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax, di wàcce kàddu gi, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, ndax lii moom wax dëgg Yàlla du maanaam ku lay woo ci lu baax lu mel nii moom, maanaam jaroon na yàq sa yitte yëpp, ndax defuñ la neen lu ko gën a nekk farata. Sant bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom mboolem liggéey yi nga xam ne dañ koy fas yéene liggéeyal sëriñ bi, suñu borom defal leen tawfeex, defal ñu tawfeex it bañ mën caa daje ngërëmam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf. Kon balaa jëwriñ di jël kàddu, kon ni ñuy fàttali rek ne incha Allah semaine prochaine, samedi prochain, sëñ Basiru Touré muy ñëw waxtaan nañu ci xasida yi sëñ bi incha Allah. Kon xam naa sëñ Moustapha, boo noppee rek, xam naa ñu sàkku ci sëñ bi mu ñaanal ñu, ñun ñi nga xamante ne ñooy ay ndongo lañu, ay taalibe lañu nekk fii ci bitim réew, mu ñaanal ñu incha Allah.
Ñaan gi kay sëñ bi defoon na ko ba noppi fee, daa mel ne xam naa dañuy kii ci ñaan googa rek, comme que sëñ bi defoon na ñaan ba noppi, yaakaar naa du xëy na du jaraat ñuy ñaanaat.
Ah déet, faw faw.
Ko yàq, bañ a yàq ñaan gi.
Déet moom kay.
Loolu bu yàq ñaan gi, bu ko da koy yàq. Sëñ bi ñaan na ba noppi kay moom.
Waaw, tamit damay boole ne daara Safinatul Amaan mi nekk Edmonton dañuy sàkku ci yow incha Allah nga xatmul leen kaamin bi nga xamante ne moom lañ ko jàng, moom lañ jàng ci bisu tey bi incha Allah. Kon sëñ Moustapha Ndiaye.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mbàkke, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di bég bu baax a baax ci waxtaan wi nga xamante ni tey déglu nañ leen, ngeen dimbali ñu ko ci Serigne Souhaïbou. Xam naa ni dañuy ñaan suñu borom rek mu defal ñu ak dégg ak topp, te lépp li nga xamante ni waxtaan nañ ko fi rek, suñu borom defal ñu barke boobu noonu dal ñu. Ñi ngi sant bu baax, di leen jéggalu it ci tënk gi, ndax ku ne xam na ni fi mu ne nii heure bi ci Sénégal moom xaw naa guddi, waaye lii moom day wane ni rek pas-pas bu ak yéene bu kawe boo xamante ni bëgg ngeen ñoo dimbali ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax. Te it di cant gi moom dañ day jaare ci man rek, waaye xam naa ni loolu moo nekk ci xolu képp ko nga xamante ni mi ngi teewe waxtaan wi tey, muy ñi nekk suñu mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk fépp ci Canada te connecté wu ak ñun. Dañuy santaat bu baax a baax a baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom guddal seenu fan ba pare li ngeen yéene liggéeyal ko Serigne Touba, suñu borom dimbali leen ba mu àgg incha Allah. Ñun daal bég nañ bu baax a baax a baax a baax, di ñaan sëñ bi nag mu bu dee ab xool la Wala lu mën a ay kàddu yu ñuy ñaanal rek ba lépp liñ fi bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa tamit ñu mën koo àggale incha Allah. Ginnaaw maa ngi dégg sax sëñ bi, ginnaaw pas-pasub sëñ bi moom yaakaar naa ne mënatuñoo fas lu aw yoon, waaye yéen ñi nga xamante ne nii moom foofu ngeen bokk te nekk biir Tuubaa boole ci nekk ci li sëñ bi bëgg, boo ñu ñaanalee rek yaakaar naa ne ñaan gi moom dina dal. Kon nag ñi jégaluwaat bu baax di la sant ci tuuru mbooloo mi yëpp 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 rek. Kon nag jërëjëf, xam naa dañuy bàyyi nga xatmu kaamil bi ñaanal mbooloo mi incha Allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyu al-mustafa al-karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Maa ngi jégalu ci dog-dog bi fi ma koy jànge, dama ko tiim di ko jàng ni moo tax. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma taqabbal minna xatma al-Qur'an. Allahumma taqabbal minna xatma al-Qur'an. Wa tajaawaz anna ma kaana fi tilaawatihi min sahwin wa nisyaan aw taxriifi kalimatin an mawdi'ihaa aw taxyiiri xarfin aw taqdiimin aw taxiirin aw ziyaadatin aw nuqsaan aw ta'wiilin alaa gayri maa anzaltahu aw raybin aw shakkin aw ta'jiilin inda tilaawatihi bi gayri mudghamin aw izhaarin bi gayri bayaan aw maddin aw tashdiidin aw hamzatin aw jazmin aw i'raabin bi gayri makaan. Faktubhu minnaa ala tamaam wal kamaal wal muhaddab min kulli al-alhaan. Faghfir lanaa yaa rabbanaa yaa sayyidanaa laa tu'aaxiznaa yaa mawlaanaa warzuq fadla man qara'ahu mu'addiyan haqqahu ma'a al-a'daa'i wal qalbi wal lisaan. Wa hab lanaa bihi al-khayra was-sa'aadata wal bishaarata wa nabbihna qabla al-manaaya an nawmi al-ghaflati wal kaslaan wa aminna min 'adaabi al-qabri wa min su'aali munkarin wa nakiir wa min akli ad-diidaan wa bayyit wujuuhanaa wa thaqqil miizaananaa bil hasanaat wa thabbit aqdaamanaa 'ala as-siraat wa askinna fi wasati al-jannati warzuqnaa jiwaara sayyidinaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam wa akrimnaa bi liqaa'ika yaa dayyaan. Istajib du'aa'anaa bihaqqi at-tawraat wal injiil waz-zabuur wal furqaan. A'tinaa jamii'a maa sa'alnaa bihi fi sirri wal i'laan wa zidnaa min fadlika al-waasi' bijuudika wa karamika yaa rahmaan yaa rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin saahibi ash-shari'ati wal burhaan bi rahmatika yaa arhamar raahimiin. Allahumma anfa'naa wanfa'naa bil qur'aanil aziim wa baarik lanaa bil aayaati wa dhikril hakiim wa taqabbal minnaa innaka anta as-samii'ul aliim wa tub alaynaa innaka anta at-tawwaabur rahiim. Allahumma zayyinna bi ziinatil qur'aan wa akrimna bi karaamatil qur'aan wa albisna bil xil'ati wa adxilna al-jannata ma'al qur'aan warham jamii'a ummati sayyidina Muhammad bi haqqil qur'aan. Allahumma ij'al qur'aana lana fi dunya qariinan wa fil qabri rafiiqan wa baynana wa bayna an-naari sitran wa hijaaban wa ilal xayraati kullihaa daliila bil hidaayati al-qur'aan wa aafina bi inaayati al-qur'aan wa najjina mina an-niiraan bi karaamati al-qur'aan wa adxilna al-jannata bi shafaa'ati al-qur'aan. Allahumma ansur man nasara ad-diin wa xdul man xadala al-muslimiin. Amiin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin.
Bismillahi rahmaani rahim. Laa taxaf lil muntaqa qut am daan xawat sadada salla alayhi allazi a'ta bihi madada allah faddalahu xalqan wa azama wa xalqan bi siwana kafama xasada tasliman saanani an kulli mafsadatin ala shafiin kafani kulla ma fasada xayraatu rabbi naxatni lil jinaani bihi wallahu safa lil arzaq wal balada faazat xayaati bi kawnillahi li abadan xama ayali wa saana al jism wal xalada. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Suñu borom nangu, xam ne suñu borom nangu lépp rek, barkeb sëñ bi.
Allahumma amin, allahumma amin. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf Mbacke.
Alkàlla, jërëjëf.